Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon fii ci Africa TV, amaat mbégte dellusiwaat ci beneen édition Good Morning Africa, programme bi nga xamante ne da ngeen ko taamu lool. Suba bu nekk bu waxtu bi jotee, ñëw ànd ak yéen waxtaanee réew mi ak tolluwaayam. Tolluwaay réew mi nag, boo ko waxee, dinañ waxtaan ci wàllu politique, wàllu économie, wér-gu-yaram, ba ci wàllu mbay mi ak lépp li nga xamante ne daal dafa yitteel askan bi, mu doon lu am solo. Ñu ngi leen di nuyu nag bu baax fi ngeen mënta nekk ci biir réew mi wala ci biti réew, di ànd ak ñun ci programme bi. Tey mu nekk édition bu mujj ci week bi, mu yem ak ajjuma. Su ko defee ñu profito wax leen juma mubarak, di leen ñaanal Yàlla baax, di nuyu di ziyaare yi tamit kilifa aada yi ak kilifa diine yëpp ci réew mi, di leen ñaanal jàmm bu baax, ñaan tamit ci jàmm ci réew mi, Yàlla continuer di ko saxal, ndax jàmm rek fi la lépp xëj, ni ko Wolof Njaay di waxee. Jàmm moo gën fu jàmm newul. Su ko defee ñu ñaan Yàlla mu continuer di ñu may jàmm ba lépp luñ bëgg si suñu réew mi le mu doon lu gën ci ñun, Yàlla mun ñu ko defal. Ñu ñaanal tamit ñi nga xamante ne ñu ngi tawat, nekk ci kër yi ak ci hôpital yi, Yàlla defal leen jàmm, mu delloo leen seen sago. Naka noonu ñi nga xamante ne am nañ ay nattu, nekk ci kaso yi fu ne ci réew mi, surtout ñi nga xamante ne ñu ngi fale ci Mile 2 Central Prison, te ñu bàyyi xel di ñu wettali ko suba bu nekk, ñoom it ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla baax, di ñaan Yàlla teggi nattu yi ba ñu mën a dellusiwaat seen ay njaboot ak seen ay activities. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barki Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jaajëfal leen bu baax, di leen dalalaat ci programme bi. Comme ni ngeen ko xamee, incha Allah dina ñëw léegi ci ponk yi ñu fas yéene waxtaanee, waaye teen tamit ñu am fi gan bu am solo, danañ ko dalal, waxtaan ak moom ci yu bari ci réew mi, incha Allah, ba time bu ñu ko waxtu mayee, incha Allah, ci jotaay ji. But before then, quickly ma jox kàddu gi monsieur le directeur Modou Mohamed Niang, moom lay feggool ci jotaay bi suba bu nekk, ñuy waxtaanee réew mi ak ni moo doxee. Directeur, wax naa ne moom mooy borom Coastal Road, mooy borom West Coast. Xam nga nag moom ak suma gan bi, kan moo gën a moom West Coast? Parce que nag waaw, kii Kombo East la jógee.
Kii suma biir la nekk rek.
Waaw, tamit ba yow mu nekk kii borom Old Yundum la fii, bugg a téye West Coast yëpp.
Ah, téye naa ko di. Kii ba pare Kombo East mu ngi si suma biir. Kon kay léegi looy waxati, may borom rek.
Yomb na de.
Te waaye te kii sax xam na ne man maay borom.
Acca bokk.
Te dinaa ko won na maay borom. Parce que dinaa ko wollul ba lu mu fa bëgg ma jox ko ko.
Kon nuyool.
Waaw.
Nuyool.
Xam nga fu maa waxee.
Bu baax.
Jërëjëf, nuyu naa la bu baax Amadou, di nuyu ñi seetaan Africa TV ñu nekk si réew mi ak bitim réew yëpp. Ziar leen, wax leen juma mubarak, di leen ziar bu baax a baax. Tey bis bu màgg la si islam, muy sang bi si di yowmal jumaati, di ñaan Yàlla defal ñu jaama bu baax a baax. Yàlla nangu ñaani yëpp si barke Seydina Muhammad. Ziar leen ñëpp, kilifa diine ay kilifa aada yëpp. Waaw, kilifa aada yi dañ see jiital njiiti réew mi, kilifa diine yi ñu xaasal si borom Madinatu Anwar, ñaanal ko Yàlla yàggal ko suñ kanam, Yàlla yokku leeram kay yàggal xalifa bi suñ kanam si barke Seydina Muhammad. Am mbégte bu baax Amadou, fegg waate ak yow si programme bu mag bi di Good Morning Africa, nga xam ne mooy programme bu askan bi soxla. Den fii waxtaanee réew mi, di ko fi pencoo. Su ko defee di jaajëfal tam ñi nga xam ne den safoo kër gi, si safoo gi ak kóolute gi, comme noo ko doon waxee. Ñaanal ñu feebar nekk si lopitaan wala si kër yi, Yàlla may leen wér ba ñu delluwaat si seen ay soxla. Ñaanal tam, comme noo ko waxee léegi, ñu nekk si këri nattu yi. Muy ñun rawatina ñi nekk Mile 2, wax naa leen ne nattu la. Because tey soo fa demee di nga gis ku nga xam ne nii soo ko laajoon du xam sax lu mu def ba dem fa. Waaye xam nga Yàlla mooy nattu, te nattu du noonu, ngëneel la. Yàlla mu leen teg nattu yooyu, yal na ko Yàlla teggi. Këri ku tooñ leen ko tegoon. Waaye Yàlla daf dee nattu jaamam sometime. Te sax comme nu ko suma góor gi di waxee rek, duy def, duy indi dara si lu yomb. Moo tax ku fi bëgg lu yomb da ngay sonn rek. Waaye Yàlla ay mbiram dara yombul si. Te balaa am laa may yenn yi, foog mu nattu la.
Foog nga jaar ay trials yu bari.
Yes, dafa def la lu suma sëñ wax rek, mu ne koo gis mu am dara rek, teg neen ko musiba wala ak coono yu bëree bëri. Yàlla lu ñu dee tuddee musiba ak balaa, mostly balaa nit ki di nekk si teraanga, loolu dina ko dal.
Xëj na ñun ñoo koy gisee masuba.
Waaw, fekk demeewul.
Waaye test la rek.
Test la, waaw.
Waaw, trial fi ngay jaar.
Waaw.
Waaw, nga soog a, parce que yéen Yàlla balaa mu la koo teg, foog am fu mu la jaar loo.
Waaw, mu teg ay nattu.
Mu teg la ay nattu ba xëj na am lu mu génnee ci yow wala am lu mu yokk ci yow.
Waaw, ay jafe-jafe. Yes.
Waaw.
Su ko defee nag ñu foog ne li fi ne, waaye moom mbiram tam yombut de.
Ah, xoolal ñu nekk
Si taabal bi la ko teg de, waaye boo ko buggee def nii, foog nga def nii.
Waaw.
Soo loolu nag moom daal, ñu ñaan ko rek mu boole ñi si ñu mooy defal ñooñu si barke Seydina Muhammad. Maan mbégte bu baax feggoo ak si programme nay suñ gan bi bu baax, di ko jaajëfal, di ko ziar, di ko ñaanal, di ko wax jumaa mubaarak.
Jërëjëf Amadou.
Merci beaucoup, jërëjëf Modou Mohamed Niang. Wax naa ko, ñuy feggoo ci jotaay bi suba bu nekk, jaajëfal ko bu baax a baax. Ñu dalal suñ gan, am mbégte dalalaat ko ci jotaay bi. Du fi gan, ndax nag ci kër gi la bokk. Taxawaayam du nekkul lu tey tey, lu yàgg la, yàgg ànd ak moom ci jotaay bii sax, Good Morning, waaye ak yeneen jotaay ci kër gi. Saa yi ko soxlee dina yombal lool nag contact yi ak mu ñëw ñu waxtaanee lépp daal. Ki nga xamante ne moom mooy Essa Dampha, bokk ci parti bi di NPP, di ruling party of course. Ñu dalal ko fii, war a waxtaan ak li nga xamante ne moom mooy yenn xew-xew yi ci parti bi, ndax parti boobu ñu ngi waajal congrès ni ki suba. War nañ ci waxtaanee tuuti, waaye tamit buñ ci jógee ñu waxtaanee leneen ci doxalin réew mi, ndax réew mi nag jamono ji lenge yi wala caabi bi ci seen loxo la nekk. Ñoom la ko Gambien si dénk, ñoom parti boobu di NPP. Mr Dampha, once again, thank you very much for honoring our invitation. Ñu appreciate ko bu baax, amaat mbégte bu mag a mag dalalaat la fii. Wax naa la yow bokk nga ci ndaw yi nga xamante ne ñu am yaakaar lañ ci réew mi, surtout ci côté politique bi, ndax de doo tànqamlu loo gis ci réew mi, da ngay see sawar joxe seen xalaat ak seen gis-gis, surtout nga bokk ci parti bi nga xamante ne léegoo-léegi du yomb, bu méttee da ngay ñëw defense bu wala ñëw wax, joxe sa xalaat bu lu muntu doon. So loolu dinañ la ko seedeel.
Waaw, te itam waxul lu ñaaw, xastewut, saagawut.
Exactly. Waaw, du wax dara nga ne ko ne kii daal mooy Déedéet, definitely.
nga ne cim non, wax dëgg. Waaw, nit ki nag fu nga faree fu ne.
Waaw,
fa nga wax fa nag, loolu moom mënut a ñàkk.
Déedéet.
Waaye mënoon naa ànd ak wax bu ñaaw comme ni ko ñeneen di defee.
Waaw, ak lu
ak ay saaga ak yooyu, waaye amut si.
Waaw.
Definitely.
Definitely. Ñu bàyyi la nga nuyoo Gambien si ñu lay seetaan fii ci réew mi ak ci diaspora bi, laataa ñoo soobu ci biir waxtaan bi.
Jërëjëf Alaaji Amadou. Jërëjëf Alaaji Modou.
Jërëjëf.
Di leen nuyu, di nuyu askan bi, di nuyu Eye Africa, the staff and entire management. Di nuyu kilifa réew mi, mooy His Excellency President Adama Barrow, religious leaders, di leen wax ne juma mubarak. Di nuyu suñ seetaanikat, déglukat, fu moo war a ne, fu ñoo bàyyi ko rek, di leen wax ne juma mubarak. Seen programme la, Good Morning Eye Africa TV. Thank you very much.
All right, thank you very much. Ñu jaajëfal la bu baax. Kon ni ma ko waxee ci ñëw bi, am nañ ci mbégte. Ñu war a waxtaan lu am solo, but just Mon Niang, quickly, balaa ñoo soobu ci waxtaan bi, xëj na ci li ñoo dégg ci Banjul, ci ferry terminal bi, ne ferry bi dafa am jafe-jafe tuuti jamono ji, nekkul di liggéey, waaye ñu ngi ci luñ dégg. Xam naa ne ñu ngi jéem a seet kan lañ cee jokkoo pour ñu update ñu, but li am ndax li bette la, parce que xëy na kenn xaarut ko woon, wala lu ñu mënoon a xaar la, parce que xëy na, you know, benn ferry rek moo am, te bu cangee amul beneen bi nga xamante ne beneen option muy am, mooy foog nit ñi xaar.
Jërëjëf Amadou. Xam nga su nekkoon ifin one, two, three ba four ferry sax, jafe-jafe moom nit ki sooy dund mënul laa ñàkk a dal. Rawantuma bu mu nekkee benn si benn bi nag jafe-jafe, waaye jafe-jafe bu ñu see dégg nekkul du problème yi ferry bu paan ak yooyu noonu, te loolu sant Yàlla. Xam nga lu gën a doy waar mooy engine bi am problème wala mu am problème, waaye comme mel ni lu rëcci dem cang, loolu lu mu yàgg yàgg dinañ def pexe mu génn, teguwaat si kaw géej bi pour gis ne trafic dem ak dikk bi dina yemb bu baax. Benn ferry nag buy daw, loolu jafe-jafe bu si munta am, nit ñi ñu ngi ko doon xaar, parce que, you know, lu ñaar ñett war a doxal mu des benn, jafe-jafe mënu see ñàkk. Léegi wala sax ñun ñii sax ngay am foo bugg a dem, waa nga dem taxaw si tali bi lu yàgg doo am moto. Waaw, donte la nag even soo xamoon nga time yi moto yi di départ, soo teelee na xëy loolu du la si fekk, waaye lu la teree teel a xëy itam ba foo waroon a am 30 minutes nga am moto, nga am fa 1 hour. So lu loolu teree na teree xëy, loolu tam foofu la mbir mi nekk, ndax yow si loo nekkoon ba loolu am nangam nangam, mun ngaa explain bàyyi li fi. Ba li ñu see dégg, ferry bi moom su taxawee some hours rek te nit ñi waroon a dem, jafe-jafe la. Waaye nag comme nu mu demee nii, comme que du mbiri engine nga xam ne saa yoo ko génnewaatee teg ko mu dem, according to ñun lu ñu dégg ne fu ñu ko yeewoon dafa yeewee ko parce que dafa ngelaw. Xam nga am na nu mooy tëmbee rek, te loolu dañ ko dee sol, mun naa tëmb sax mu fly, buum bi simee ko mu dog ak whatever. Du problème yi machine. Lu am si luñ dégg mooy ne dafa eeweeku. Soo bu demee sa biir na am na fu moo dem si tefes bi, dafa càng ci poto poto bi. Soo loolu nag foog, you know, am beneen gaal bu mag bu dem ñu génnee ko. Xam naa ne gars yi ñu ngi si kawam, because loolu moom dañ fekk gars yi génne wuñ ko foofu, yaakaar naa duñ féex, parce que comme nu ma ko déggee, yaa even président ku fi war a ñëw sax, is it Ghana?
Waaw, mooy fa war a ñëw tey.
Waaw, te fa war naa cross foofu. Kon da ngaa gis ne right now ni gars yi Engineer si foofu si.
Waaw, ñu ngi liggéey.
Ñu ngi liggéey Yeah, make sure affaire bi, waaw.
round the clock pour make sure affaire yi.
Waaw, anyway, yàgg nañ ko yeew foofu te yeewu ko wala rëccu.
So lii foog
So loolu yëpp nag dinañ seet lan moo ko waral ak
Te foog naa ne message la pour ferry service.
Ñu gën a bàyyi xel.
Ak Ministry of Transport, maybe government sax, pour ñu xam benn ferry bi nii.
Non, waaw, lii sax message la si.
Waaw, doyul. Ba pare Kanilai ferry bu ñoo nekk di defar, xam nga ñu ngi wax ne by March liggéey bi ñu ngi ko doon wane sori na ak yooyu, but xam naa luñ ci mën a taxawee, luñ ci mën a gaawee.
Mu gën a gaaw.
Mu gën a gaaw. Parce que mu gën a baax lañ bëgg a wax.
Mu gën a baax, parce que li problème benn benn rek doyul.
Déedéet.
Ifin ñaar sax doyul, parce que fii war na dem ba nga xam ne ni am na bu nga xam ne ni sax moto rek la war a eb. Bu ñu demee go ñaari Kanilai si pare ñu am tout yeneen ñaar in order, because yooyu end of this year wala mid year di leen wax la end of.
Waaw, te waaw, end of 2025.
Waaw. Bala, waaw, ñaari ees yooyu ñëw, lu jafe-jafe yu bëri dina dem.
Parce que ñoom ñu ngi xalaat 24, you know, operation.
Waaw, 24 hours. Te loolu su amee dafa baax si dem ak dikk bi. Su la neexee sax boo dëkkoon ñoom yooyu, bu la neexee nga dellu, boo xëyee nga ñëw Banjul liggéey si delluwaat, loolu yëpp mun naa nekk. Waaye balaa loolu nag coono dina am, moo tax ñu gën a war a bàyyi suñ xel ñu fa nekk, bàyyiwaat suñ xel. Su fekkee ne nuñ ko déggee la demee, dafa ewee ko wala dafa rëcc wala whatever, loolu gars yi war nañ jëlaat matukaay yi nga xam ne nii fuñ ko na ñàbb dootu fa jógee waat, whatever. Waaye nag xam nga ngelaw bi sometime ak gaal yi den diis, den buñ tëmboo rek lifin na. Xam nga rek comme que noonu leen ko déggee, noonu leen see waxeegum. Ba nag xam details lu si biir exactly. Su fekkee ne càggante def si am, dañoo ñëw fi ne càggante la, waaye according to luñ dégg, loolu noonu nga ko mën a explainer. Waaye daal anyway, ñu gën a bàyyi xel service bi, parce que su taxawee tuuti rek dina indi gàllankoor. Te right now indi na gàllankoor. Waaye li si man lu ma si sante Yàlla mooy comme que du mbiri engine, ndax mbiri dem càng la rek foofu mu warta càng noonu. Loolu su génnee rek service bi dafa delluwaat comme ni ko donte la ay tardement dina am. Président bi dama ni ñun bu si gars yi doon dugg xamuñ doon nu mu demee, den dugg ba si biir ñu door a xam lu mu leen a cause. Waaye soo bàyyee xel Kanilai, def nañ si ay interview yu bëri, ñu ngi laa wax ay 4 months, ay nangam, ay 3 months, ay nangam, ay machine.
Engine yi ñëw na, ñëwul.
Engine yi nangam. Waaye gis nga bi ñu demee ba xam exactly ne lii liggéeyam lu mu war a nekk, last bu fi Tambadou ñëwee, the same thing la doon wax, 2025, maybe around February, March. Léegi ñu ngi wax March, ñaan rek balaa loolu mu pare. Xam nga su fekkoon moom mu ngi fi bale fa mu càng na le, kenn du ko fa nekk, du indeegum benn personne, dañoo ñëw rek dem. But nag li ñoo wax rek mooy ku amul ndey rek nga nàmp maam.
Absolutely.
So lii moo fi nekkagum. Am naa ne gars yi whatever ñi ngay try pour mu génn, service bi continuer. Loolu rek mooy wax ji. Seen su boobaa nag ñi seet lan moo tax lii mu am, càggante def si nekk wala lu loo xam ne la mënta ñàkk. Xam nga lu mënta ñàkk, nit daf koy nangu. Waaye bu fekkee ne càggante wala am na ku waroon a def lu mu defut ba lii mu am, su boobaa ñu jëflante. Loolu mooy liggéey, nga wax kooku nag lan moo tax lii mu am pour ëllëg mu bañ a def loolu. Su ko defee yu mel ni mu bañ a mun a am.
All right.
All right.
Am na solo. Su ko defee, Essa, quick reaction on that ci li am Banjul right now. We hope ne probably danañ ko resolve as soon as possible. It's another unexpected incident laa ko mën a tuddee probably, but what does this again nga foog ne lañ ci war a mën a jàng, parce que am na luñ ci dunda bu yàggul, blame ci ferry service, blame ci sax mun naa wax ne government bi ci li am. Bu li amatee tamit, foog naa ne message la pour ñoom ñu am luñ ci jàngee towards gën a taxaw ci loolu.
Yeah, very unfortunate. You know, man or anyone meaningful Gambian, you don't foresee this such a things to happen. Because ñun bëgguñ gis ne service bi mu stall for even a second. Nit ñi war a dox seen soxla, ñu am problème like this. So it's very unfortunate. On behalf of ferry service, I'm not a staff, I'm not part of them, but as a concerned citizen and a supporter of the government, I will apologize to every individual, every citizen, every customer or every commuter boo xamante ne yaa ngi use ferry service pour dox sa soxla. Waaye I know ne it's something la boo xamante ne mënta ñàkk, you know, unforeseen circumstances su amee, ñu jàppee ko noonu, comme que ferry bi dañ ko, comme Modou lu mu ko waxee, loolu la, buum bi rek moo topp si kaw lifin bi, fu ñu ko dee takka. So xam naa ne gars yi ko resolve pour normalcy continue si service bi. Service normalcy bi pour mu continue. So we are expecting it to be back on track ci lu mu bañ a yàgga. Yeah.
Ok.
Very well.
Am na solo. Jërëjëf, thank you very much ci loolu. Su ko defee, dinañ ñëwaat ci loolu xëy na ci kanam, buñ amee lu ci gën a leer, maybe ñu contact kenn ci official foofu, ñu gën ñu update ci situation bi. But like ni nga ko waxee, is a very unfortunate situation, te tamit xëy na ñoom danañ def li seen kéem kattan pour mun a régler li nga xamante ne mooy li am noonu. We'll see how it pans out. But just quickly, balaa ñoo continuer ak Essa ci waxtaan bi, ñu dal di gërëm rek quickly suñ sponsor si, Jah Oil, Jah Company, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo dugal seen loxo ci programme bi. Appreciate leen quickly, den nag ñu ñëw ñu soobu ci waxtaan bi. Xam ngeen loolu tamit dafa am solo, ndax luy dooleel programme bi mooy dooleel kër gi. Loolu tamit dinañu mun a mun loo yu bari, ndax fi ngeen ñuy xaaree bari na lool. Ñu ngi appreciate nag ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan. Thank you very much wherever you may be. Stick around with us. We'll just appreciate our sponsors, Jah Oil, and come back immediately after that, and then we continue into the discussion. We'll be right back. Let's appreciate them quickly. All right, welcome back. This is Africa TV, and you are watching the Friday's edition of the Good Morning Africa program right here on Africa TV. And of course, we appreciate Jah Oil for partnering with us, you know, bankrolling this program. And of course, we hope other businesses and, you know, organizations will also come on board to partner with us. We'll appreciate that because it will help us to, you know, be more ready to do the needful and be there for the people. You know, sometimes it could be very challenging, but by your support, you will make it much easier for us, and of course, to make sure that we go beyond borders and boundaries, to make sure that you're adequately and, as always, rightfully informed on issues that are happening in the Gambia. But of course, sometimes beyond, or should I say, across the African continent and beyond. Thank you very much for joining us on this final episode of the program. Su ko defee ñu dellusiwaat si suñ gan bi, of course, ki nga xamante ne mooy Mr Essa Dampha, honorable, moom moo nekk suñ gan gi tey. Ñuy war a waxtaanee parti bi di NPP, ñu ngi waajal seen congrès suba, waaye tamit dana am leneen li ñu waxtaan ak moom, of course, ci li nga xamante ne moom mooy ci doxalin réew mi, ndax nee na right now ci mouvance presidency, président bi, of course, président bi la bokk, NPP ñoom ñooy nekk di doxal nguur gi. Essa, tomorrow NPP di waajal seen congress. Congress was due before the end of 2024 December, ngeen bind TR IEC extension, you know, ñu yokk ko. But a party like UDP has questioned for that. Jàpp ne dafa mel ni ay ba ñu ngi laajte sax IEC pour ñu explain why always yéen soo leen war a def congress ngeen bind IEC ñu leen di yokkal ak yooyu. What do you have to say with that? Why do a party, a ruling party like NPP was not prepared enough pour mun a def congress as stipulated, ngeen war a request for extension until at this moment?
Yeah, jërëjëf. You know, the point, clarification here, you know, in rules, there's rules and regulations. There's an exceptionalities also. For example, suñu waxee ne bii mooy last deadline bi. Léegi yow, you have to notify. Fekkee da nga am loo xamante ne da yaa ngi ko waajal, it's not yet done.
You should not wait until the deadline and failure without notification. That will be penalized and it will be very irresponsible action. Waaye soo xamee ne you are working on something, balaa deadline bi du mën a pare, you can notify the authorities, telling them, "Okay, I'm sending this notification or looking for a clearance. Was due date bi mun ma koo make, well, I need due date, this date sangam. Can you clear me for that?" If they say yes, it's okay, then you can proceed. You have the authority. Then somebody give you authority to do so. Now, that's what we did. Not only NPP, it's five other political parties.
Yeah, NRP.
You understand?
APRC.
Good. And it's part of it.
But the problem is, UDP in particular, NPP lañ gën a am.
And then
When you bi ngeen formé seen party bi ñëw in 2019, you could not go also to Congress immediately after bi ngeen amee 2 years, which is the requirement. So you wrote to IEC for another extension, which you were given.
Yes.
So why mu amaat that moment, this time also this year mu amaat? That's the problem that they have. It seems ne yéen as a ruling party, IEC ñu ngi leen di xala beral loxo ci li ngeen bëgg ci côté boobu. And in fact, what in fact lan moo xew ci parti bi ba tax yéen mun leen dem Congress as comme ni ngeen ko war a defee comme yeneen parti yi?
No, what I'm saying is very clear.
But you said exceptional.
Xam nga, sometimes you see the authorities should be the one questioning us. The authorities should be the one questioning us. Yes, if it is something that jeopardizes their operations, or that jeopardize IEC.
Who IEC.
Yes. If they cannot condone it, they can say, "Well, we don't grant you extension because it's against the rules. And it cannot go beyond this schedule."
But maybe you might feel as ruling party, you might be given
But you see, IEC, when the question was thrown to IEC through their communication officer, you see the answers. He said these congresses are just a fragment of the rules governing the electoral process. Only fraction.
Yeah, but
it's not only the, now, I have seen a party that throwing stone on us, on IEC with regards to why not penalizing us or, you know, sticking to their rules.
Yeah, because they have.
But the answer to them, going for Congress is one component. For them, you know, is the critical component also is there. Let's explain your financial, you know, activities, financial activities of the party. They don't do that. So you are just banking on, yes, def nañ Congress, nii, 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 biennial Congress, boo xam ne it's not elective. They themselves wrote to IEC that they should be given permission to be holding their elective Congress every 4 years.
Yes, elective.
Every 4 years. Why not two? Why not? And then the law said 2 years.
But Congresses are
No, no, let me tell you, I'm just coming, giving you a scenario. How IEC flexible with the laws. And this is not like something that you can be punitive all the time. You engage. IEC, the policy desk, they engage the parties. Because if they don't engage, most of the parties, they scrap them, they register them now. Because you should have regional offices, all these seven, eight administrative regions. You know, if you check that one, most parties don't have that one. You understand? So IEC, they engage parties.
So are you saying No, no,
Because we are in a democracy. We are in an infant democracy.
Essa, Essa, Essa.
Understand? Nekkul reach to that extent.
No, après, no, am na li mu wax léegi.
Waaye no, Teg si baaraan rek.
I'm coming. I'm coming. Democracy bi mu ngi dem. Comme dañ ko start am buum. It was there and it was there's an interruption. Commencé waat nañ ko. Mu ngi dem ndànk ndànk. Loolu moo tax multi-party democracy moo is every party dañ wàññi registration bi sax pour parti yi ñëw. Understand? Ku ñëw, xëy na yaa ngi indi lu bees boo xamante nekkul woon fi. Loolu yëpp dafaa yokku, dafaa indi yokkute si affaire démocratie bi. Léegi parti yooyu noonu, they also wrote to IEC pour ñu mën a leen extend seen elective congress, ñu def ko every 4 years. Léegi ñoom gis ne loi bi loi la. IEC ne waaw, jërëjëf, no problème, kontaan nañ, continuer def leen loolu. Non, loi bi mooy every 2 years.
Non, IEC ñu ngi compromise loi bi, UDP loolu la.
Kon dafa mel ni IEC dañ nekk
Loolu laay wax.
Why should they compromise the law?
Waaye, aha.
Waaw, loolu tam
loolu laa explainal, loolu laa explainal. Ma ne ñoom fekkee IEC, comme lu ñu wax ne ñoom they are very polite or not stick to the law. Kon IEC war nañ start si ñoom.
Ci naka?
Si ñoom, because ñoom ñoo waroon a def 2 years, every 2 years elective congress. Ñu ne déedéet, IEC dañ bugg a extension, ngeen def ñu every 4 years.
But non-elective congress, loolu
That's it. IEC nangu leen ko.
No, but loolu No, du UDP rek.
Nangu leen ko. That's it. So now foofu, comme if not only UDP, they are part of that extension.
But that is No, the problem is, no, Essa, no, yaa ngi
Léegi now you are just joining Barra because why extension?
Waaw, even suñ waxee loolu, waaye comme as far as loi bi mooy every 2 years.
Every 2 years la wax. Congress la ñu wax every 2 years.
Every 2 years.
Elective Congress moom, loolu ñoom buñ ko defee every 4 years, buñ ko bindee next, that's fine. But for 2 good years, a ruling party ngeen war a prepare pour def Congress.
What is the benefit of Congress?
Well, of course ngeen
If there's no election, what is the benefit of it? It's just like a symposium, go and read your these things and pass.
But No, it's a law. Just go and do it.
That's what I'm saying.
Just go and do it.
That's what I'm saying. That's what I'm saying.
It's a law.
That's what I'm saying.
Ba yow lu tax blame loo IEC nga nekk bugg a blame ñi leen du ñi leen joxoñ baaraam?
If you have No, I just want to draw their attention and draw the attention.
But they are, it's right.
No, what I'm saying.
But what they say is not right.
What this? Okay, now for right boobu dañ ko war a start from their own house.
No, why you
Why you cannot do it every 2 years? Now you want extension.
No, every two.
Why you cannot do it every 2 years? Now you want extension for 4 years.
But ak loolu yëpp respect nañ loi bi, ñoom ñu ngi koy def.
No, but Elective Congress la, that's the If you feel there's no no.
Elective Congress lay wax. Elective Congress mooy Congress. If you say Congress, Congress.
No.
The most critical component mooy election.
So yow ñoom lu ñaanoon IEC no am na wala amul?
Essa.
Am na.
No.
IEC may nañu
Waaye wait.
Xanaa ñoom rek ko ñaan.
Léegi ñun léegi suñu ñaanee IEC muy extend ñu for a later date, IEC nangu ñu ko, luy problème bi?
No, problème no, problème bi mooy da ngeen
That's what I want to
Waaw, problème bi nag.
am 2 at.
Ah, di leet di leet.
For just benn congress ngeen defoon ko 29 2 years bi ngeen registré.
Waaw.
Nga ñëw defaat ko. So ñoom dañ feel ne yéen, because maybe whatever the reason, IEC ñu ngi leen di defal li nga xamante ne xëy na.
No, but IEC defal nañ ñoom tamit. They don't complain about their opposition. IEC defal nañ leen.
No, comme lan?
Nobody complain.
No, lan la
You should go for every 2 years. Now they extend it to every 4 years for elective Congress.
No, UDP dem nañ congress every 2 years.
No.
Waaye ñoom ñu ngi ko doon def.
But elective congress, there's no need for elector if you think your executive is okay for.
No. You have to open parties, all the parties to be null and void. All the positions. If people come down and say, "We renew your mandate through or equity law or election," now is there. And under the supervision of IEC, that position is by IEC. My position, your position, his position should be
Ok, man Amadou, man Amadou, man
Now we apply again. If there is anybody, everybody say no, we endorse it, will continue. That's what is elective and is endorsed.
Amadou, man my problem is ak man lu ma bëggoon a xam mooy ne ndax Essa xam na exactly lan moo dee téye NPP bi mu nekk ñaari yoon mënu leen koo def time bi nga xam ne la ko loi bi soxla wala time bu mu dagan. Lu tax yéen lan moo leen téye as ruling party Ba mun leen koo def yi parti UDP de moment boobu mu ngi xatoo, mu ngi woon ci too gala ba fexe na ba génnu décembre bi, I think 29, I don't know, something like that, def ko.
Ba ñuy bind di bindaat.
Waaye yéen lan ngeen teg si table bi, lan moo nekkoon seen problème ba mu ne mu répétaat bii last boole waxatuñ ko léegi bii, lan moo leen téye woon ba mun leen ko woon a def?
Man mun naa munuma ko, I cannot reveal that one here. What stop you, whatever, I cannot reveal it.
Waaw, yeah.
You understand? But what is important mooy the authority governing the election process here bind nañ leen on something that they accepted for.
Kon ñoom nangu neen lu méngoowut ak loi.
No, it's not about that. Méngul ak It's about ñoom ñu ne from their own spokesperson mu ne they are very flexible.
It's about what?
They want to be engaging, not be punitive. If they engage you and engage you and engage you up to the last result, they can take measures.
No,
Loolu lañ wax. You know, if they cannot come here and sanction and sanction and sanction people.
So So why do
all that they want engage you, to say you, ah, dafa lii de. lii la, lii la, loolu lañ wax.
Yow léegi yow léegi Léegi yow, what is your understanding about that? We have laws, you govern a group, set of group, ñi ko war a execute, dem di compromise di wax ne because of ABC we need to negotiate, compromise here and there. We are not going to act based on the regulations. How would you understand that, or how would you judge that?
My understanding is to ask IEC because they are the one giving that mandate.
No, I'm just asking.
Why they are flexible? You are a journalist. Ask them why you are flexible on your law. You cannot censor, you cannot diminish the parties.
But you have an opinion on that.
Me, I am a player in the game. Okay?
Yow moom Yow flexible bi arrangé na Flexible bi arrangé na.
I am not a referee. I'm not a referee. If referee say, if referee and VAR consulted each other, they say penalty bi ñu bàyyi ko mu dem.
Waaye flexible bi daal arrangé na la yow.
But moom mën na moom.
Arrangé na ma.
Non, Essa, yow am nga ci xalaat.
Arrangé na ma, am na ma ci benn xalaat de.
Non, am nga ci xalaat.
Man, me, I give that authority to them to explain. Go, they are the ones who should act. If there's a violation anywhere, yes, they should act. But if there's no chance to one or two or three or party or five or six party, it's not me to say why.
What is your view about IEC as a whole, the way how they are operating as a body? Do you have confidence in them?
I have confidence. It's the same system. Me, anybody who is in new dispensation, who took part in 2016 election, who took part in coalition 2016, and today come in and say that they lose credibility on IEC, you'll be fooling yourself.
We were all here 2016, in the same system, the same institution, the same leadership. Nothing changed.
But
And we all give credibility to them by then. Even though our opponent by then, they say, "No, there's something wrong." And we stood our ground, we defended them.
Essa, yow nag, yow bul yëf yi, yow bul foog ne yow yow ni nga ko téye rek, bul bëgg ñëpp téye ko noonu.
Now, today, if you want to come and say something
Yow sa gis-gis nga.
Bàyyi ma.
Loolu laa wax, man suma gis bi wax naa ko, ma ne ko.
Mun naa nekk the same system, the same living.
I still have confidence with them.
Waaw, loolu dama ko laajte. Waaw, léegi, ok, confident bi ak lu xew nii yëpp, li ngay dégg ci IEC.
Lan laa dégg si moom?
Of this money buñ fay, millions of dollars pay into some of their, naka lañ na tudde sax, officials. Dégg nga that report?
That's their financial dealing. Let them deal with the authorities responsible of that. You know, that's a two component.
So you don't see any question mark?
No, no, no. What I'm saying, that's even an allegation.
That's what I'm saying, yes.
Good.
Allegedly.
Now, the investigation is to be there.
But they have not responded.
And the police Committee report.
Investigation bu nga xam ne bind nga leetar ne nañuy stop.
Ah, kan moo bind leetar nañu stop?
IEC.
You know, the chairman.
The chairman.
Ñu stop.
Waaw, ñu ne, mu ne they should not be investigated.
Yes.
Yeah, and that's the law.
Which law says that?
They say yes. They have the
No.
No, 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 àgg na si nga jël alal yi doxalee ko noonu.
No, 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 no.
Léegi xaaral, which law?
Institution here.
Ok.
There are certain institutions that have that autonomy.
Not to be what?
Their budget is not scrutinized.
No, I'm not talking about budget. Investigate if there's alleged malpractice.
Yes.
Or misappropriations, or scandal, or embezzlement. There is no exceptional institution that should not be investigated.
Now, how do you reach to that conclusion? How do you reach to that conclusion?
No, if
Is it not through investigation or through the the budget
Nobody is, as of now, they are given that opportunity to prove themselves wrong, all right?
They give their
They are alleged. That's why I said they are alleged to have.
Good.
That I'm talking about that allegation. An institution that's supposed to be independent, all right? Expected to be independent. Now, I allege that such an amount, over 300 million, said to have to be missing, you know, among Yes, exactly.
Or misappropriated. So that is not missing because there's,
I mean, yes. Whatever you want to call it, because the money is not seen here, so whether it's missing or misappropriated. So that's what I'm saying. So yow loolu credibility boobu, do you think they still hold their credibility intact? Loolu laa la wax, yow amuloo ci benn question mark with all how other people are viewing IEC?
What I'm saying, I said their financial dealing is their financial. They have to deal with the authority responsible of that. But for their operations
As a politician, you don't have no
their operations and their handling of election matters, I have no much eyebrows to that. I have no much eyebrows to that.
Money,
the way they conduct their financial dealing, internal financial dealing, if the authorities responsible to investigate or to audit them see something different, let them put it there, and they can even go to court.
Yeah, the police is They said they are going to and report back to the public.
They can take, yeah. That's it.
Waaw, léegi loolu yow, why are you not surprised?
That's what I want. That's what I want. I'm saying, you say alleged.
yow, Loolu laa la wax.
Allegation. It's not substantial. It can be.
Waaye gars yi gis nañ bank account fi ñu ko dugal.
But is it Is it not mind-boggling to nit dégg loolu?
Yeah, You see allegation.
Institution like IEC?
Independent electoral body.
Allegation. You can allege anybody, even innocent person, you can allege innocent person. That's happening. But now, let us wait until
But why would the chairman write to the president say,
Maa loolu dina nekk di allege.
That, but it's not granted.
But no, it's not granted.
It's not granted. Investigation is going on. You say that is going on. They're still investigating them.
But why the letter in the first place?
The letter, you can, yeah, that's your wish.
Ba pare adresse, ba pare ñu yóbbu ko president office, loolu moom ma si gën a
Man, what I'm saying, he can write to even Secretary General UN. Let him write there. It does not mean, it does not invalidate the investigation. It cannot invalidate the investigation.
So yow rafetlu nga loolu, yow rafetlu nga lu mu def noonu?
No, action boobu, whatever. You know, it depends on Lan la moo, waaw, démocratie la di.
Si dëkk bu ñuy wax démocratie. Ndax rafetlu nga lu mu def?
That's what I'm saying. Democracy la. Now, if the president said no, you should have that indemnity, nobody should question you, that's that we say there's an impunity. The law should be allowed to take its course. Yes, that's why they said, Auditor General, go and audit.
Man dama foog ne ñoom ñoo war a génne leeralal askan bi sax.
And if you audit,
Parce que kum ne mun nga wax ne millions yooyu noonu ba munu nekk lu drive ëllëg leneen. Munu drive moto bi mu ene la ko feneen. Wala dafa drive woon moto bi mu ene la ko feneen.
Waaw, loolu laay wax,
boo xam ne ni seen ñi leen nekk si région si seen account, bank account lañ ko gis. Allege boobu itam daanaka bëggoon ñu ne account yi ni ko def waroon a dugal si yooyu. Fii la waroon a dugal loolu, allege boobu tam Personal account.
Personal accounts la.
Waaw, loolu lañ wax yëpp. Yow loo ko gisee, loolu laa gisee. Yëpp allegation bi la. Léegi.
Waaye ñoom weddi ñoom dañ ne buñ Dafa waroon a weddi.
léegi nangu ne allegation.
Daf ne lii amul, waaye buñ ñu gëstu.
Lu ma bëgg a mooy, let us wait.
Ok.
Ñu war a càmbar, ñu def seen càmbar bi yëpp.
Ñu teg ko si table ba tey doy wut de. Ñu war a prosecute. Ñu oo leen si loi. Lii di financial misappropriation.
Do you expect that to happen?
Public Financial Act, ñu charge leen.
Do you expect that to happen?
It should happen. If it don't happen, after the police conclusion of their investigation, then we know that they were, you know, ñu question them.
Ñoom ñaan?
We can question authorities to prosecute.
Ok.
We can question them.
Now, balaa ñoo jeexal.
Now, suñ leen prosecute, ñoom tamit war nañoo ñëw ak seen lawyer defend. Fekkee court bi yëpp def na, court bi ba ko daan leen. They do all their legal proceedings, go to appeal, whatever, then we all know them, they are the crook.
Ok, let me ask you this Waaw, léegi balaa ñoo jeexal ci IEC, maybe we don't usually talk personal issues here, but it's because of the position moo tax ñuy wax.
Waaye balaa ñu am loolu noonu.
The chairman himself, do you think he should go? Because others think he's old and he's too old now to mun a maintain that role as the chairman. But apparently he's there for now. Ban gis-gis, what is your opinion on that as well? Wala da nga
No, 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 he should go. And I know he will go. Because there's a law, you cannot serve beyond the dictate of more than three terms. You understand? Three, three, five, three, no, three elections. So,
He presided over
2026, he cannot preside over the election cycle coming. He cannot. Even if he is well, he is young, whatever, he exceeded his limit. So he's there before then, then the new chairman will emerge.
This is Gambia, who he could request for a contract extension.
No, but some things, that's something that the law stipulated their mandate.
Okay.
Not, he succeeded people.
There were arguments that in fact, his contract expired before the 2021 elections, but eventually the justice minister came out and clarified. I think he was supposed to be on.
Why? What is so special about Alhaji Momodou Njie? Why extending it? What is so special about him? Because we have nothing, he don't do any favor for NPP or our party or the government. What did he do?
Ah, waaye lu xew ni, lu tax doo suspend?
Nothing. That's what I'm No, no, what I'm saying.
Ñu ngi laa wax some millions. Ah, suspend moom, fu mu ne nga def ko di.
No, what suspension? This is an independent institution.
Yes.
You don't deal with them like somebody that is your own subordinate working under you.
And do you think they are independent, by the way?
They are independent. Their budget is independent.
The chairman The chairman is appointed by the president.
Their budget is independent. Yes.
And the commissioners there.
Yes.
So people are still arguing.
But under consultations. Under consultation. And even that, he appointed them, they will serve their mandate. If you serve your mandate and your mandate expired, you go. It's very simple.
So for the chairman, he would not be there for the
He cannot, he cannot, he cannot. That is empirical. It is not like Lame Lame, sir. 2026 election cycle, there will be new chairman. Yes. That's the fact. That's the fact.
Mbaa duñ ko yokka?
Kon ñu xaar ba foofu, ba booba. Xam nga dina ñëwaat fii. Waaw, you can quote me.
Would you be surprised if that happened? Or disappointed?
More than surprised. More than the word surprise. And I will question it. What is so special about him? Even he is a 25-year-old, 30-year-old boy, man. Why extending, extending beyond the constitutional limit?
But you have seen people here who work in several places. They
No, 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 no. By certain institutions, that's why they have their what they call the autonomy. They guide by rules and principles. Appointment and the tenure, renewable of one or two or three. Finish.
Ok, man am naa lu ma bëgg.
So léegi doo mën a explain loolu.
Essa, léegi moom su demee
I want people to understand one thing.
Ok.
For us as NPP, we don't see IEC as an entity that favors us in anything.
Non, yéen du ngeen ko mën a gisee.
No, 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 no. Am nga nit ñi foog ñu clarify. Nit ñi dañ foog ne.
Yéen du ngeen ko mën a gisee Parce que yéen
coow li bari.
Déedéet.
No, Essa.
Ñun, anybody comes to IEC,
No, the argument here is
No, yéen this
ñu ragaluma, ragaluma, ragaluma dara.
No, no problem. Ragal lan moo tax yow ragaloo ba lan moo tax nit ñi di wax Modou Niang mooy we are talking about these millions being paid into people's accounts ci IEC.
Waaw. Fan la jógee?
At the same time, loolu leeragut.
Waaw.
Kenn jógee ci bokk ci yéen, génn ñu mu ne moom bokk na ci ñu rig election bi. Te he is from your own party.
Waaw.
Xam nga loolu, we said it here.
Yeah, I know.
Not one, not two, not
No, no, no.
Non, dafa laa limal points rek.
I'm just giving
waxtaane wuñ loolu de. Waaye dafa laa wax li tax nit ñi di, waaw.
I'm just giving you yi nga xamante ne moo am lu moo tax people are seen xel yi tey.
Right.
Ci loolu ci IEC.
To answer to that one, briefly, to answer to that one, you see, ma ne la seen financial dealing bi.
Waaw.
Auditor, xam nga auditor general, ana auditor si du government moo leen sanction pour ñu def seen liggéey.
Waaw.
Kon that credit should be given to government.
Sanction to investigate everyone.
That's a law.
Not exemption.
That is a law.
That's a law. That's it. And government Mu leen go after everyone.
Every government does that. No, no, no. No, no, wait, wait, wait. Essa, xaaral, xaaral. No, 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 no. But you say we thank government for what? Why should we thank the government for?
You know, let me clarify that person.
Please clarify.
Amadou.
Yeah.
What I'm saying, If you give a contract to somebody and you pay the person the money, and the person executed contract exactly how you want it, you can say, "Yeah, value for money.
Pour mu leer.
Thank you." You are happy, you give out money, but you're also happy with the service. And the other one, you give him the money, you ask him to do the service for you.
Then he is.
And the service was like haphazardly done.
Guddeeg bëccëg.
Mu utee comme guddee bëccëg.
Ñaari nit ñi, koy santa, koy gërëm?
Amul sant de.
Ah, no, what I'm saying, no, no, no. Koo xamante ne kii Def na, jox nga ko xaalis de.
def na li mu war a def. Kii moom, kii jox nga ko, waaye moom deful li mu war a def.
def na
Waaw, léegi keneen ki loo war a def?
Koy ŋaañi, koy gërëm?
Du
Am na contexte yoo xam ne ni boo si ñëwee.
Essa, du about ŋaññi ay ŋaññi ay jëf. Yow, you know fi nga war a dem. You cannot just wiri wara just like that.
I just give you a practical example.
No, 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 the example have to be clear.
Oh, that example.
If you're talking about audit reports, You know, loolu there are laws outline every audit ni mu war a demee.
loolu laa ñëwee nii, ma ne.
If you said people, two people.
Good.
Jox naa la, jox naa kii, yow liggéey nga mu baax, kii bu liggéey bu baaxut, lan moo war a am?
Waaw.
Is it about ŋaññi?
Waaw.
No.
Non, non, jaar si yoon.
Lan moo war a am?
Jaar si yoon.
Yoon, Yoon, waaw.
naka? And you are saying this government.
Lu tax ma jox la exemple boobu noonu.
Waaw.
Fu ma bugg a ñëw mooy, there's a political will to execute laws in this country under this president.
Seriously?
Seriously. That's why he gives chance all the sectors, being audit, being accountant general, being IEC, being whatever, whatever. Do your job.
And so after that, after
Without no interference, without no executive interference, say, kumba am ndey, kumba amul ndey. Dama follow Momodou Niang, waaye bul follow Amadou.
Yeah. But after you But after doing, No, but after no, no, The most important part.
Amadou should be exempted. Du demee noonu. Everybody go after, go after everyone. Yes, because that shows you
Ba si biir biir sax.
Yes, sir, there is a most important part after doing the job.
Yes.
National Audit Office.
Good.
If they do their job auditing, and in fact, at some point, President bi génn mu ne audit is just an opinion.
President
Yes, it's an opinion.
That which triggered so many.
I stand by that.
No, I mean,
Audit is an opinion. Why? Yeah, why? Okay, now, pour dëgëral la loolu.
no, but the president cannot No,
Opinion foog naa mooy sa xalaat.
Xalaat la rek. Te nu mu ko waxee, ci contexte bu mu ko waxee. That was somehow.
Léegi xaaral ma ñëw leeral la, yaa ma laaj. Waaye
No, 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 but xaaral, man, that's not a problem. That's history now. That's not, boobu jaru problème.
Ah, loolu,
I was just giving an example.
Man am na lu ma ko bëgg a laaj sax.
Exemple
No, audit report bu amee, lan moo war a am?
Amadou.
Is that happening?
Good. Very well. Very well. Now audit report bi su amee, loolu moo tax ma ne la président bi wax ne opinion, man ma tamit ma seen opinion.
Waaw, fine.
Lu ko jëfee mu concret. Loolu moo tax ñu ñuy joxe dossier bi to police.
Waaw, léegi.
Dem leen ngeen càmbar, ngeen check opinion bi ndax am na lu ci tee xel o lu ci teewul.
Léegi.
Police yi suñu demee investigé ba pare, ñu build case, ñu ne am na case, mun nañ ko prosecute. Waaw, waaw, kii am na case. Understand nga? Ñu dem mi ngi la attorney general, attorney general also advise them on point of law, ñu yóbbu person bi court.
Loolu fan la am?
Understand nga? Mu ngi am.
Fan?
Ñu yóbbu person bi court.
Fan, fan?
Fu ñu gis police suñu demee ba gis ne ah, kii daal, there is no case.
Essa.
Auditor general seen kii càmbar bi yëpp amul benn case.
Essa.
Mun nañ koo bàyyi mu dem.
Essa.
Dafa nekk opinion, loolu moo tax mën la gis.
Mais waaye càmbar dem ci office jàmbur.
Essa Faal.
Càmbar ko, mu won la receipt yi, won la fu mu jaarale xaalis, won yëpp. Nga bind teg. Loolu ak wax sa xalaat, loolu du benn di. Loolu du loolu
Ma ne maa ngi ko
Xam nga sometimes auditor bi.
Bu ko wax sa xalaat, da ngaa toog ne Amadou mi daa foog naa ne Lii ak lii la def.
Loolu sax du wax sa xalaat.
Waaye dem si Amadou mu won la ay kayit.
Ba pare def laa jox Ba pare def laa jox opportunity pour yow nga lépp gis nga lu leer balaa moo binda final report.
Transaction si mu won la ko. Boo ooyee loolu
def laa binda wax ne ñang, yow lii leen la jox, wax nga ne lii fii nga ko gudd, waaye man li ma gis doyul suma xel de.
Waaw, may naa la lii ak lii nga leeralaat.
Waa, ñëwal nga won nga proof ne yow li nga wax fii nga ko teg.
Amuloo foo ko plug.
Nga joxe yow sa nga tontu.
Nga wax, waaw.
Ba balaa ñoom ñu def seen final report.
Loolu opinion nag.
Ok, ok, léegi pour gàttal wax bi rek.
Essa, from 20 Non, wax bi
Dégg naa seen wax bi yëpp. Am nga ne that's management response.
Ok.
You refer to management response. Audit su ñëwee audit fii, fu mu paree.
Waaw.
Balaa ñoo public, dana la send report. No, they will send you report.
Waaw, waaw. Da ngay dëggal wala da ngay
Dana la send report.
Yeah, for any query.
ñu wax la Sa studio bi nii la, nii, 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 nii lañ gis.
Ndax
su amee beneen query
fii gisuñu receipt, fii ñu wax la.
Waaw.
Léegi you have to reply.
Yeah, and
you should sit as management, you reply them.
Yes, and after Yes.
Loolu mooy management response.
Foo lañ gisee ne lii waa ngeen ko, lii waa ngeen ko, lii waa ngeen, ñun d'accord yi.
Waaw. Because lañ gis
ñu ne leen la because of time bi ngeen ñëwoon suñu receipt boobu noonu gisuñ ko, waaye léegi gis nañ receipt bi.
Waaw, ok.
Léegi war nañoo check, ñu reverse.
Waaw, balaa ñoo sànni.
Understand?
Waaw.
Ñu reverse ko, ñu correct their data bu war a génn.
Bu war a génn, yee.
Waaye loolu tamit ba génn ba tey amul fa.
Waaw.
Dañ ko war a submit to National Assembly.
Waaw.
Or any other institution.
Waaw.
Ñoom tamit toog check.
Càmbar, waaw.
Càmbar.
Càmbaram.
Waaw, buñ ko déggalee.
Suñ gisee ne ah, kii lu moo wax is very serious, danañ order police.
Waaw.
Ah, bu yoon police la ñoo oo.
National Assembly danañ order police.
Waaw, police bi ñëw def investigation.
IGP. Ñu jox ko dossier bi, ñu ne ko demal nga investigate.
Mu dem si département boobu, ok.
Kooku. Non, jarul ñu dem si département, danañ go through the documents.
Waaw.
Suñ gisee ne Modou Niang sa tur bi fes na fi, ñu oo la.
Ñu oo la, waaw.
Fraud squad bi ñu oo la, ñu ne Modou yaa report bi, ñu ne yow lii ngay def, loo ci wax? They build their investigation on you. You tamit nga wax.
Ñoom it buñ paree ñu
Léegi ñu fekk ne léegi ñu paree ak yow, ñu ne ñëw yow si Essa ba yëpp jeex.
Waaw, ñu delluwaat National
Su jeexee bi ñu bind seen report.
Ok, yóbbu boobu.
Yóbbu National Assembly, yóbbu si Non,
Ci court bi?
Ministry of Justice.
Ministry of Justice.
Waaw.
Fekkee gis nañ ne they can build case against Modou Niang, they can build case against Amadou, against Essa, waaye kii Manga amul benn case fii. Ñu ko gisee amul case.
Waaw, léegi.
So even it's 10 people who should go to court according to the audit report, waaye gis nañ ne five la ñoo mën a yóbbu court according to their investigation. Five yeneen yi danañ ko bàyyi, danañ leen bàyyi.
Waaw, léegi.
C'est léegi ñu bàyyi noonu ñu dem, xanaa ñoom seen case du opinion?
Léegi ñu téye nag.
Lan?
Xanaa seen case du opinion?
Na boo du opinion de. You cannot call that
Léegi lu tax mënuñoo build case against them?
Déedéet, maanaam Mun naa am laalee wuñ.
Lu tax mënuñoo build case against them?
Loolu du opinion, lu dañ laale Non, mun Nga mun ngaa nekk si office.
Non, seen opinion la. Non, su dul opinion.
Yow bi ñëw, bi gaay di ñëw, fekk yow nekkuloo fi woon, génne nga yow receipt bi, nekk génne woon comme noo ko waxee, nga ñëw génne receipt. Yow xam nga already you clear. Léegi ki nga joxoon receipt bi moom moo xam fu mu ko dugal. So loolu mun naa la génne yow si mbir ba nga bokk si five yin bàyyi, waaye loolu du opinion.
Waaw, that's what I'm saying.
Opinion doo fa dem. Opinion xam nga lan la? Comme ma toog léegi nii si ferry bi, ma ne la ferry bi gars yi ñoo ko def, yeewuñ ko, ma ngay wax suma xalaat parce que dew ma fa, xaw ma fa. Waaye ma ñëw ba si sa yow gëstu def lu ne, you cannot call that opinion. Waaye boo toogee fii nag bëgg a wax si dara loo fekkewul, loolu yaa ngay wax sa xalaat.
Non, mun nañ laa laaj.
Waaw.
Nga tontu, tontu boobu mu nekk sa opinion. Mun nañ laa laaj.
Waaw.
Noo gisee affaire bi? Ñu ne nga ne waaw, man de lii ak lii ak Foo ko teg?
Waaw, noo gisee?
Su fekkee waaw, bu fekkee provide loo
Soo gisee, su fekkee da nga gis loolu soo gisee du opinion de. Waaw, because yow xam nga right now nii def nga sa mbir ci ferry bi.
Waaye xam nga Xam nga man Man
waaye gisuloo. Moo tax ma ne la mënuñoo dem details. Waaye lu xew war na mun a xew parce que benn mooy dem.
Man fu may waxee ak yéen.
Waaw.
It's the point of law.
Waaye léegi sax ñu romb foofu.
Man lu tax ñu ne allege soo leen yóbbu some, even soo buildee case against police yi investigate, ñu ne léegi am nañ case against Essa.
Still allege.
Suñ ma yóbbee court.
Waaw.
With that file, waaw, Essa téye nañ ko, lii kay moom de, waaye court bi ndax court bi atewut. Lan lañ ma ooyee?
Tuumaal.
Tuumaal.
What's it?
Waa léegi Essa.
Waaw.
Waa léegi dama Waa léegi Non, léegi waa xaaral.
Mun naa dem nii, mun naa dem nii. Sa opinion ba tey. Tuumaal bi sa opinion.
Waa léegi Essa, xaaral, Essa, xaaral.
Non, Bul boole loolu, loolu opinion.
Non, moom Bàyyil opinion Non, nañ ko téye opinion la, garaawul.
lu tax nga indi tuuma? Lu tax nga indi allege?
Man foofu mooy problème bi. Non, Essa, problème bi du foofu de. Problème bi mooy depuis président Barrow 2018, 2017 sax laay wax, ba 2025, ñaata government officials wala departments nga read audit report yu fi feeñ?
Moom daal di
Ñaata nit lañ yóbbu ci yoon?
Du jeex.
Kan?
Léegi nii there is ongoing case against Ministry of Health personnel.
That's exceptional.
Is there?
Because No, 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 no.
No, no, no.
Yes, because
there's a condition attached. That was a must.
Ma ngi lim.
Ok, benn. Waaw.
Ok, benn, benn. Bàyyi ko na mu lim de, benn.
No, you are saying
Non, acca kontel.
Baal ma, baal ma.
Immigration officers, six immigration officers.
Immigration.
Six immigration officers.
Ok. Ak
Oh, but you remember that case?
Two, two.
You understand?
Two.
Fisheries cases.
Fisheries.
Waaw. Minister of Fisheries.
Ministry.
Of Fisheries.
The former Permanent secretary.
Permanent secretary.
Yeah.
That's the one you are talking about. That is now history.
That's what I,
That's the only exception.
Moo yaa ko
Okay, three. No, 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 bàyyi ko, dama ko wax rek.
27, Man, Essa, yow continuer, continuer rek.
Non, non, may ma rek, man. Xam nga loolu.
Waaw, na ñëw rek.
You ask me to count.
Essa, three.
Waaw, na ko moom it mu compte li fi gars yi def. Na ko moom.
Essa, Three, three.
And he's journalist. He should be the one following everything.
No, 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 I am.
No, Essa am na Te bàyyi ko mu dem.
all these things.
Waaw.
Ñaari cases yëpp nu ñëwee, except bale moom journalist moo def investigation ba DPS bi dugga. It's not a government initiative. The Ministry of Health is ñu joxe xaalis bi, ñoo leen wax ne lii bu leerul sax duñ leen joxaat xaalis.
Non.
So the government was obliged.
Am nga mu ngi fu ma tiba wax de.
Kon dafa mel ni dañ leen xoj.
Bañ leen xoj. Because ba pare sax bala millions yi ñoom ñoo ko leeral, ñu ne leen lii dañ leen ko joxoon, lii bi xaalis bi ni ngeen ko joxee leer, dafa war a leer.
waaye bu si xojul rek moom
Ñu leen, it was, I could remember this. Fàtte naa si was xaalis bi ñaata la. So and that case is still ongoing. Man dama ne, Essa, kan and kan ñaata di ngeen prosecute? Ngeen ne these people dañ leen implicate in the audit report and they are found wanting, they have been prosecuted, jail, sent to prison, or ñu ngi fay suñu xaalis bi. Loolu foo fan ko gisee fii? Only the former
Waaye limal na la de.
Am nga ne Am nga.
cases la maa tuddal de. He's the only one bi si first mooy the former permanent secretary Jamba.
You see, Amadou, You don't have to wait for audit.
that was exceptional. Naam, wax ma ban. You don't?
You only need to know any government official boo xamante ne dañ laa jiiñ sàcca, ñu investigate la, ñu yóbbu la court, ñu daan, ñu daaneel la. Loolu nga war a concentrate.
Ok.
Loolu maa ngi laa explainal.
Léegi dafa man léegi ñu
Am nga government machinery.
Waaw.
Audit mu benn la ci ñëw.
Benn la.
Waaw.
If there's
Police tamit mun nañ laa gis, even fraud squad mun nañ laa oo fekkee jaarloo si audit sax.
Waaw.
Ñu investigate la, ñu yóbbu teg la si yoon.
Loolu police bi, waaye loolu xam nga Non, waxuma la sax, Essa.
Mun nañ ko. National Assembly have the authority to call any institution.
Yes.
Boo xam ne jaarul si audit.
That is, waaw.
Fekkee gis nañ la yow li ngay doxalee ak say mbir Jaarul yoon, ñu oo investigate IGP, ñu mu investigate.
jaarul yoon.
Waaw, ñooñu Waaw, léegi
su la investigate mu yóbbu la court. Nekkul ne audit report rek, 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 rek.
Non, boobu, waaye boobu moo gën a fës li nga xamante ne loolu is a government institution.
I'm telling you that it's not only
National Audit Office indi nañ fi reports yu bari yi nga xamante ne tey dañ ko war a investigate, liñ fi tudd ay millions. Example, COVID moo di bi moo ci gën a lifin.
Waaw.
What happens in that COVID report?
That's what I'm saying. It's still ongoing.
Since when?
It's still ongoing.
Since when? Essa?
Even you people.
Ah, boobu mu ngi dem.
No, bul dee you people.
Gambia Press Union. And I all you police.
No, I'm not talking about who we are. No, I'm not. Essa, bul génn foofu de.
You people.
Yes.
No, what I'm saying
is that Gambia Press Union, you were called for investigation.
Waaye fu mu mujj la la wax
it's about the government being.
That's what I'm saying. The money, the investigation, it takes time. Most institutions lifin la ci lii.
Essa, this is.
And nekkul ne benn o ñaar institution. Yu bari la.
So?
So ñu call la. Yow ñu lifin la. Léegi nii, there's something ongoing. Even National Assembly.
Essa, you are telling me ongoing, ongoing. Me, I'm talking about something
It's a process. Xam nga ne doo mën a daaneel nit ñi. It's not easy to.
Waaye nag dafa yàgg, Essa.
No, that's what I'm saying.
Ongoing, ongoing nag ba kañ?
That's what I'm saying.
Ah, ongoing dafa war a àgg.
Ay, lim naa la three. Lim naa la three boo xam ne they are already sentenced.
2018.
Waaw, ok, man dafa am fu Waaw, ok, man dama am fu ma bëgg a ñëwaat
They are already sentenced.
Essa,
back.
Loolu da nga koy
Health bi sentence amul, health bi mu ngee dem.
Da nga ko xeeb.
Paregut. No, as to the amount of reported cases, scandals that have been mentioned in different institutions, dama ko xeeb.
Ak ñu dee seen lifin ñu dee yóbbu.
It's already sentenced. The fisheries cases is already sentenced. And this other health personnel cases is ongoing.
It's ongoing.
It's at the final stage, conclusive stages.
So you cannot name more than three.
Okay, now you name. You are in the country, you are a journalist.
A former minister has been mentioned here.
And it's ongoing. That case is ongoing.
No, I'm just saying, but for how long?
Ex-minister of Land. It's ongoing.
No, for how long?
The case is already, it's at the court.
No, but we are asking about the question about the commitment.
Let us ask court for how long?
No, no,
That is another arm of government, judiciary. That the one can explain that one. Waaye ñun def nañ suñu liggéey. Police build nañ case, they take the person to court.
Ok, léegi man am na fu ma bëgg a ñëw. Foofu moo xam naa Amadou. Léegi man fu ma mooy ne Essa mu ngi mention na ne comme IEC 2026 maybe fekkee according to law chairman bi waru faa nekk. Naka leen day tànnee kuy nekk independent chairman Independent Electoral Commission bi? Président bi moo ko, waaye président su indee ku ko xam ne nag ñu seexal géew bi layguñ, naka la loolu di demee? Wala moom kum tànn rek? There is no lifin, no, kooku rek mooy ñëw.
No, president is not there to impose chairman on people. You know, He can nominate and go to National Assembly for confirmation.
Waaw, loolu la.
President can nominate.
Waaw.
Can say Amadou.
Yooyu boobu noonu la ko defee.
Right now, yéen a am you have majority.
And then I'm just giving you the example here.
Membership of commissioner, one of the commissioners, Remy Joyner, who is with the Commission of Local Government Commission now. He was part of our party, but he resigned. But resignation bi àggut 2 years. Because IEC, balaa ngaa nekk ñu appoint as commissioner, even soo nekkoon comme man Essa bi, su ma nekkee NPP member or executive member, even at the village level, du ma mën a serve IEC for ma resign mu am 2 years.
Even at the village level.
Suñ candidate, waaw, suñ candidate bu nekkoon Brikama North.
Mon ñaam loolu jaruñu.
Lu tax ñu change ko?
Loolu président bi su
Non, lu tax ñu change ko?
Non, lu ma mean, mun naa indi kenn ñu ne gars yi na
Non, loolu xam nga la dafa exceptionnel te.
I'm telling you how adherence that we are to Ñun, suñ candidate bi Brikama
Exactly. Dama ko bëggoon a gàttal rek pour ñu move on parce que man Yes, go ahead.
I'm just giving an example. Suñ candidate bu nekkoon Brikama North, lu tax ñu cancel?
Waaw, loolu laa nekk di wax.
Candidate Because moom dafa registration bi rek, comme IEC def, dañ ko jox contract, ay months contract pour mu register, mu registration mu jeex, contract la de, it's not even a staff.
Xam nga.
Waaye ñu ne she's not qualified to vie for National Assembly position.
No, that's just xam nga problème su président bi recommendé.
So we accept, we
ñu opposition bi wala ñeneen objecté. Li tax ñu object, buñ ko fesalee, ñu xam ne it's a reason.
So foofu laay waxee na.
Foofu laay wax, no, they have an obligation pour dellu.
Thank you, loolu laay Loolu laa
indiwaat beneen nit. Waaye bu fekkee ne raise ne ñu ne because of kii xëy na óolu wuñ ko nangam naam te amuñ justification, they will go ahead and approve because ñoom ñoo ëpp sax ci parliament bi ci right now. So and the majority carry.
Loolu moom buñ ci dafa mel ni bugg a président mooy jàll
Loolu mooy taxaw, loolu moom buñ ci sonna sax. Man ci corruption.
It's not that. Look, it's not that. You know, President Barrow is not that type.
Loolu moo fi.
Ma ne Joyner, Joyner, it's not about
There were evidence li tax APRC naka sax NPP dellu gannaaw.
No, why, xaaral, xaaral.
It was less than 2 years, so he cannot be in that post.
And defend it. Our people are still there. Is it not our people are not still there at the parliament? They can defend it. But President, when he knows that, oh, there's an empirical evidence boo xamante ne Lu mu resigné ak léegi mutu 2 years.
Loolu laa wax. Of course, they would retract.
Mu withdraw ko.
Waaw, loolu laa wax.
Non, xam nga loolu.
Because xam na ne
Mun naa indi koo xam ne laalewul ci politique.
Mu withdraw ko.
Loolu laa miin.
He's not that type.
Comme like bu mu doon tànn, comme like bu mu doon tànn, am nga bu mu doon tànn.
Ay Alieu Momar Njie fii lañ ko fekk. Yaya Jammeh moo ko fi indi.
Waaw, xam nga tànn na fi Ambrose, indi kenn.
Waaw, loolu laa wax.
Ñu sànni kooku, waaye ñu ne Second bi ñu ne kooku amul.
waaye second one bi bu mu ñëwee. Am na objection sax ñuy def.
Waaw.
Ba taxut mu ñu jàll.
taxut kooku Loolu laa miin tam fii, ndax fii tam noonu la faa demee.
Loolu laa la nekk di wax. Noonu la faa demee.
Yes.
Kenn na.
Bu ko xam nga bu njëkk moom.
Essa.
Jammeh ku mu doon indi.
Mon ñam man bu ma génnee si corruption bi, Essa, dama bëgg a foofu mu leer.
Waaw, foofu da ngaa delluwaat, man fii dama Waaw, IEC bi dafa
Waaw, yow boo dellu si IEC. parce que man dama bëgg a moom mu defee ma how committed is
Parce que corruption yi ngeen a wax nii yëpp, si loxo IEC lay mujj, parce que ñooy continuer waat di seen nguur gu fee nekkaat. Ñooy referi nguur gi war a ñëwaat.
Non, kii mu ne gars yi jeexal, chairman bi jeexal jeexal.
Non, IEC moom ñoo la ñoo jeexal, waaye IEC du jeexal.
Non, Non, IEC gars dafa continuer.
liggéey IEC du fi jeex. Waaw, ok, loolu
waaye ñu fa nekk moom moo nekk issue bi. Ba dama bëgg a Essa nga wax ñu ci commitment nguuru président Barrow. I think this government is serious of fighting, combating corruption.
Amadou, I think waaw, you ask me question.
ci li nga def, and I want to Yeah, please.
Xaaral ma, xaaral ma leeral. This is very serious matter.
Yeah, I'm very, yeah, indeed.
Soo bàyyee xel si fan yi rek rek rek, xanaa gis loo Minister of Justice mu ngi nominate, mu ngi ask people to write application, to submit their application, ku ñu bugg a nekk commissioner.
Commissioner.
Anti-corruption commission.
Waaw.
Xanaa gis loo ko? Mu ne three member lañ soxla. Ñu set all the criteria. Gis loo loolu, less than a week, Minister of Justice mu ngi announce dañ bugg a nit ñi ñoo xamante ne dañ macca, dañ Gambians ñu apply pour ñu nekk commissioners.
Ci process bu tàmbali depuis kañ?
Less than a week. Loolu la wax de.
No,
Waaw, ci Mansa
You are saying that, no, it's not, no, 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 it's not Mansakunda. This is after Mansakunda. Mansakunda bi lu mu announce foofu noonu is about prosecutor.
Ok, ok.
Two different. It's about prosecutor for the hybrid court bu ñu war a you understand?
I saw the press release. Yes, Right. Yeah.
Bi press release bi yàggut.
Waaw, gis naa You are right.
2, 3 days ago la.
You are right.
Good.
Yeah.
Léegi loolu moo laa wonee ne this government is not joking with
Mbaa ëppul loxo moo tax ñu door a jóg. 2017 lay ñëw de.
Non, am nga process bi, executive bi ak ministry bi def nañ seen liggéey. Ñu indi bill bi to the National Assembly. National Assembly ñoo war a go and make it fast. And executive cannot just turn their hands and say, "By force do this."
Minister bi, there was a time No, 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 minister bi, there was a time bi nga xamante ne yóbbu na mu war na ñëw defend bill bi.
minister bi jox nañ bill bi.
I don't know whether it's deliberate or not. Mu dem tukki, ñëwut, gars yi ba National Assembly binda di ko woon. Mu apologize. Then part of the sanction, ñu jël bill bi, ñu push ko to the next session. That was Session bu passé.
Lu ma la wax
Waaw, jéggalu woon na.
Mu jéggaluwaat.
Li ma la wax There can be an external exceptionalities, waaye lu ma la wax nii, bill bi is more than 2 years in National Assembly.
Ñoo that was not intentional. Waaw, léegi Ok, léegi forget about the bill sax.
More than 2 years foofu. National Assembly ñoom ñoo ñëw clause by clause, ñuy check, nangu wuñ ñoom si bopp seen boppa because about the gift About gift.
Waaye yéen a fa ëppale nag. Yéen a fa ëppale.
Lan mooy gift? Lan mooy gift?
NPP ñoo fa ëpp député nag.
But what I'm saying, No, hey, boobu noonu, it's not about the NPP de.
Kon problème bi si yéen la ba léegi.
Waa léegi.
Ñoom themselves, even oppositions, they were afraid of that gift. Ñu ne waaw, sa ngente bi kii ñëw foofu noonu jox la lii, ndax loolu dinañ ko as a gift lii. Xam nga ne ma wax la dara.
Bu leen neexee mu jàll de. Bu leen neexoon mu jàll.
There are certain instances si National Assembly duñ dee xool parti de. Soo gisee ne ñu xool parti, xamal ne interest askan bi la, waaye seen own interest. Xooluñ benn parti.
Ah.
Déedéet.
National Assembly.
Seen interest bi su ñëwee unanimous.
Waaw, loolu moom.
Waaye soo gisee, soo déggee problème bi am rek, waaye sa interest la ak suma interest.
Waaw, loolu lu rëy la loolu.
Ah, xanaa yow nekkuloo di follow mon yow yaa ngi fi.
Waaye xam naa li nga wax.
Spade a spade. It's not about NPP or whatever party.
Non, weddiwuma la si loolu, dama la ne loolu is very serious.
So léegi nii na corruption bill bi daf leen, xam naa ne ñoom, some of them in fact they afraid, including opposition deputies.
Why are they afraid?
Because of that clauses boo xamante ne yow soo amee ngente, yow da nga bëgg a di dem ministre bi pour affaire fuel. Évidemment soo bëggee tukki nga ne ah, dama bëgg naa dem suma constitué, dama suma fuel bi lii mu jox la, te ministre boobu moo war a ñëw ak bill bi, moo war a ñëw ak programme li fi naam nga di ko càmbar.
So da nga bëgg a ne ministre yi de corrupt naam si?
Non, it's not about, I'm not about corruption. Loolu ñoom Ñoom ñoo afraid.
Dañ leen dee jënd. No, afraid of what?
Pour about this gift issue.
No, loolu
Because léegi kooku noonu danañ la mën a wont kon ne yow de jël nga coupon from the minister.
Léegi daal So you are taking that corruption, that coupon from the minister.
Soo ñëwee yow doo mën a jub si li fi No, what I'm saying about the gift clause.
if, no, Loolu wala.
I followed the procedure that day.
I know.
Followed the procedure.
So Now
because of that gift. how to define it.
No, loolu laa wax ma ne.
How to define it mooy seen lii, mooy seen headache. It's not about UDP or NPP, whatever, mooy seen headache.
Moo
How to define bi that gift. So they want to try to bring an amendment.
Yow noo gisee
Loolu laa ma ne.
Loolu moo tax ñu paak ko. Waaye léegi nii government is doing everything possible. That's why ñu indi bataaxal bi léegi, ñu bugg a nit ñi ñoo xamante dañ màcc si area boobu ñu apply.
Léegi
Wax na la ministre bi ñëw doon ba jégalu.
Ban ministre
Non, boobu session la waroon a pour defen loolu.
Boobu di ministre def na liggéeyam bu yàgga.
Non, Dafa ñëwoon mu def first reading
def na lu mu war a def. yàgg na, more than 2 years mu ngi tegu foofu noonu. It's at their level.
Non, after
ñoo war a pass, suñu passé léegi rek ñu dem si président bi rek mu assent ko.
Waa léegi Essa.
Mu nekk loo.
Waa léegi xaaral.
Ñoom laaj mu foofu noonu.
Ok, waa Essa, listen to me.
Léegi ni executive dem pare ba léegi ñu announce ne.
Essa.
Ñu announce ku ñu pare, soo bëggee nekk this thing sa commissioner, apply.
No problem, man dinaa man dinaa apply parce que loolu dina ma neex.
So there's a political will and commitment in fighting corruption.
I want to be part of that commission. I will apply.
Yes, apply.
Essa. No, just say, hey, no problem. I will apply. Essa, Essa, let's come back. You see that anti-corruption bill at the National Assembly is one of the way to fight corruption. We want it. We can't wait it to be passed and assented by the president. All right? Loolu bëgg nañ ko. But before then, the government's commitment to fight corruption, or many people are questioning that, that there is a lack of commitment in Barrow's government administration, because the amount of scandal di nga dégga is just too much. So foofu laa nekk di waxe, wax ñu yow, apart from that bill or you mentioned, because mu ngi ci parliament bi parewut, what other measures or steps la government bi jël pour mun a combat corruption? This is what people are saying, and there are evidences yi nga xamante ni people can name different institutions or department yi nga xamante ni yaa ngi koo dégg ci newspapers yi, allege corruption, malpractice and misappropriation. And again, I will repeat, the audit of reports mu ngi génne di wax, wane ay reports yu leer yi nga xamante ne are not followed as it's supposed to be. So loolu foofu lan nga ñu mun a wax ci loolu pour nga mun a convince Gambian bi the Barrow had that will and his government is ready to combat corruption, has been reported widely in this country?
Léegi man maa ngi laa déglu.
Waaw.
Li ngay wax ak yooyu, déglu ma man tamit, bu ma interject, please.
No, man, I have the right to interject.
Ah, den ko wax bi du ne de loolu.
Dana ne, waaye dama laa wax rek man, non.
Loolu wax bi du ne.
Non, waaye tamit
xam nga ne lii la su may explain.
Non, Some points mun naa dugg, waaye demal rek.
Su may explain, you know, you interject. Sometimes I will even forget.
Non, ok, demal.
Ok, go ahead.
When you allow me
Léegi dinaa la may, dinaa la may boobu léegi, no problem.
Since the advent of this new dispensation, first and foremost, yëpp Gambian yëpp, àdduna yëpp dañ moo ñoo gis ne Barrow is very serious when it comes to fighting corruption. You know, fighting corruption is part of human right.
Yes.
Because corruption bi mooy kill the nation.
Mooy rey nation bi.
Good.
Yow, nation bi su demee ba rey sa human right ak mooy dafa nasax. Lopitaan doo fa am garab, doo fa am courant, doo am tali, doo am whatever, whatever, whatever. Even dundu sax dafa cher si yow. Understand nga? Loolu moo tax muy indi ay commission si. Commission si yooyu noonu yu bari dañ leen punish, yu bari dañ dem court, yu bari dañ forfeit seen alal. Alal yooyu noonu yu bari dañ went back to the public coffer.
Ban commission?
Boobu wan la.
Ban commission?
Janneh Commission bi amoon na fi. Understand? Amoon na fi. Boo ñu paree loolu noonu, enforcement of anti Public Finance Act mu ngi fi. Ñun indi wuñ ko de, waaye mu ngi woon fii, ñu ngi ko use kumba am ndey, kumba amul ndey. Léegi nii is there in full fledged. Even yow as a private citizen mun nga maa gis as a public officer may embezzle money bi o suma authority bi, nga yóbbu ma court based on that law. Bul xaar government bi sax. You are free, and that court is there to entertain everyone. People are taking people, individual to court for corruption activities. Understand nga? Loolu another step la. Ñu gis ne audit report bi mu ngi jël steps. Former minister boo xam ne xarit président la woon, mu ngi ko yóbbu court. Permanent secretary boo xam ne xarit président la woon, mu ngi ko yóbbu, yóbbu na ko ba tëj ko. The same another permanent secretary, senior officers, the Ministry of Health, immigration officers, ak leneen ak leneen ak leneen boo xamante ne yeneen yi man xam naa, yeneen man sax xaw ma, ak yeneen yoo xamante ne ñu they are going to court, ak yeneen yoo xam ne ñu ngi leen investigate. Understand nga? Loolu yëpp mu ngi ci. So léegi mu gis ne loolu yëpp doyul, xaaral ma indi ay kuréel boo xamante ne ñoom dinañ nekk outside the box di xool man taax bi naka laa ko sampee, man maa salary bi 5,000, 10,000 la, naka laa mën a sampee ñaari ñetti kër. They have right to interject, they have right to impound my compound, they have right to check my accounts, bank accounts, pour ñu establish naka laa amee suma xaalis bi. Loolu lu caaxaan de.
Am na loolu def nañ ko.
Bi ministre bi indi bill bi, cabinet bi nangu ko, ñu yóbbu ko parliament. Léegi nii ñu ngi commencé pour indi ñoo xamante dañ nekk chairman ak members of that commission. Xanaa loolu du commitment?
Loolu pareegul.
Léegi pareegul, waaye it's ongoing. Loolu moo tax ma ne la ma start ko since 2017, 2018. Janneh Commission bi ñu ñëw noonu noonu ba auditor ñu dañu nekkoon fii, dañu nekkoon fii, waaye seen audit report bi fan la féetoo? Ndaa ñu ngi def la liggéey bi lu war?
Naka?
Man maa gis ne Sankare dañ ko daaxa fii, Sankare, former government dañ ko daaxa because of moom exposé government institution, daaxa nañ ko.
Essa.
Auditor general.
Essa, Essa.
Waaye bi
Essa. Essa, if you comparing yourself to the former government, then you are mistaken.
That's what I'm saying.
No, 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 Essa, if you cannot do that.
No, I'm saying how committed we are.
No, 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 you cannot do that.
I like the commitment.
You cannot compare yourself to the
No, you are asking me the commitment, how committed we are.
No, but you.
That's why I quote this thing as an example. No, we are very much committed.
But you know, but Essa, you know what you have mentioned Essa.
here. Foofu boo fa demee di nga daanu de.
No, what I'm saying, daanu ma de, daanu ma de, ma ne, I'm just giving you a comparative analysis here. Showing you how serious we are.
But you cannot compare this government and the other government.
Kon loolu moo laa wone ne you are very serious.
How?
We are very serious. That's what, how? You answer the question. You cannot compare us in fighting corruption.
No, listen. This is what What the Gambians are saying is, and
And we are very committed.
No, government
No, sometimes Gambians yi,
soo ñëwee, when you come to corruption, sometimes ñoo gënoon a xeex corruption de.
Sometimes opinion bi moo leen di yóbbu. Xam nga, public outcry, sometimes opinion moo leen di yóbbu. They cannot substantiate, because now if you have a substantial evidence, take the person to court. That's a lawyer ñoo xamante ne la jàppale.
How can you have that evidence?
You cannot have the evidence.
No, listen.
That hearsay la.
No, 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 xaaral.
Waaw, déglu ko, déglu ko.
The papers cannot just report just like that. Newspapers yi yaa ngi ko read every day, and you see what they are reporting. You know, and also, as I said, the audit report is not just a mere say. All right? But this one typical example is the COVID-19 money. More than 500 million, or almost $700 million were spent. And people are still asking, how was that money was spent?
Let me answer
And there were alleged, there are people who misappropriated, and the report indicated different departments and areas and name people, ñi ñoo def lii, ñoo def, and he said, now, mu ngi ni doxaleen, gëstu leen. What happened still now?
Good, good. Let me answer. You said newspapers are reporting.
Yes.
Have they reported that Essa Dampha de sàcc la, téye nañ ko, te lii nañ ko?
Waaw, parce que loolu amut.
They only say alleged.
Dañoo allege boobu noonu. What is expected mooy.
No, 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 xaaral, xaaral. I'm just, xam nga ne, man, I just want ndax nga ne newspapers are reporting every day.
man, you just live in, ma wax ne
Man, I also read newspapers.
Yes, and you
But if they reporting on corruption matters, Which is not been The person been not convicted at the court.
La moo dee xew? No, it's not about It's alleged.
What they said.
If that happens, Waa léegi what should happen?
Allegation la. Man ñu mii ne am nañ what is the meaning of allegation.
Boy, in other countries here, Mon Ñang, in Senegal, for example, I know our law systems are not the same, but in many other countries, if somebody goes out to the media, wax ne ne Mod Ñang jël na xaalis, santa millions, the police has that obligation to call you.
Mun na nekk dëgg, mun na nekk.
Yow mi ko wax ak ki nga tuumal.
Ñu daje.
Mu leer ma ne leen yow kii xaalis bi naka, and people are ready for this, but it seems ne ni ñu wax ne loolu yu mel noonu doo ko dee gis fii Essa.
It happens.
Kañ?
Ñaara people lañ oo for questioning.
Mooy question nii yow political related, political related Political related question.
Wax ñu si ñaar yow. Wax ñu si ñaar.
Political related question.
No, it's not only that.
Political related question.
It's not only that. It's not only that.
And when again?
It's not only that.
And who? And who? Name names.
You understand?
Name names.
Even the IEC case. IEC case, police went there. Even the former governor's case.
Which governor?
Former governor's case. After the audit report, police went there.
Which governor?
Who is in the court now? Former local government minister. Former local government minister.
Yeah.
The police went there.
But these are These
They went there. You understand? These are, you know, sometimes you don't even remember, but it's happening.
Essa.
Newspapers lu ñoo nekk di wax.
Boy, the minister of land.
Sometimes public out
No, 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 no.
doesn't Essa indi benn, laal benn.
In a country where a minister stood before the public, wax ne in the land cases, he said former ministers were involved.
Who says so?
The minister of land, he stood and said this.
That's what I'm saying.
And what happened since then?
No, what I'm saying.
Nothing yet.
Which minister says so?
The minister of land. He was on record.
Ahmad Bah?
Current minister.
Yes.
Saying what?
Mu ne some of these land issues, Some ministers were involved.
Yes. They have the task force. You don't know that ministers have to.
Former ministers, and since then, what happened?
No, what I'm saying, the investigation is ongoing. The task force is not yet concluded.
Investigation bi kañ?
No, moom bu mu ñëwee.
Essa de am ak ongoing bi yàgg na de.
Ma ne, You know, you people are the journalists.
Luy ongoing bari na.
I expect you to understand it better than me.
No, we do, but
No, no, no.
Ministre bi su ñëwee am na mu ne ma danaa sesoo e kuréel boo xam ne dinañ investigate land allocation bu nekkoon Kamalo, suspend leen.
Ongoing boo bëggul mu àgg du yegg nag.
They suspended.
I know, xam naa fi nga waxee.
Yow da nga bëgg a ñu parak ñu parak parak ñu mun mënuñoo indi ay evidence against someone. Loolu nga bëgg a. Ëllëg ñu ñëw ne waaw bu gisuñ benn
Ongoing bi nga da ngaa bàyyi ongoing rek nit di nelaw nga teg ko fa.
Local government commission bi ñaata at la def léegi? Janneh Commission bi ñaata at la def? TRRC ñaata at la def?
Ban local government?
Bala ngaa def sa comprehensive,
Pour compare yu ak individual li fi ni ak yu ndaw yi nii nag.
Foog nga, ah, loolu yu ndaw nga. Corruption is a serious case. Corruption is a serious case. You cannot come in and allege somebody of corruption without bringing any evidence on the So yow loo yàkkamti?
So you know it's serious. No.
Loo yàkkamti? Dangaa def sa liggéey, liggéey bi mat, nga def fa taabal, ñu war a car, ñu yar leen.
Ah, waaw.
Waaye you cannot just param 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 nga ne kii.
Seen two term mu ngee ñëw, seen two second term mu ngee ñëw jeex, and you are telling me still Ongoing and also
Loolu seen lay la. Ongoing. Ongoing, ongoing rek.
But You complete de, yow faale wuloo loolu. You complete, you take, you are already, you don't follow those ones.
Loolu you cannot.
You don't follow those ones.
No, I don't follow that because No, no, I don't.
you give credit to that, say, yeah, you did this thing. But you are always ongoing, ongoing. Then you conclude. Te am court proceedings also, we don't want to interject or interfere.
Ok, faale nañ yi.
Court si ñoo am seen right, expedite cases, whatever.
Suñ COVID xaalis bi.
Waaw.
Wax leen fu mu dugg.
Xanaa yéen oo leen yéen.
Ñun ñaan?
Gambia Press Union.
Non, bokkuma ci de.
Oh, no, Gambia Press, You people are journalists.
noonu.
Non, yow Gambia Press Ñooñu leen am admit, ñooñu leen woo.
Umbrella body is Gambia Press. That's what I'm saying.
Waaw.
Waaw, waaw.
Ñooñu duñu am.
You are part and parcel of Gambia Press Union.
Moo ñaan xam nga Non, xaaral, xam nga Essa lu moo bëgg def, xam nga Essa lu moo def nii. Dafa mel ni nga dem ba si géej gi.
Waaw.
Nga jël kuddu ndox sotti ko si biir géej, nga ne yokk nga ndox. Loolu la bëgg a def nii.
No, no, it's not about
No, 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 no.
Fekk Baaru géej gaa ngi
What I'm saying.
Xaaral, xaaral, xaaral.
I'm just telling you, investigations are ongoing.
Xaaral, xaaral, No, no, wait.
They call your people, they call your people.
No, no, the people that you are talking about.
You càmbar la, you just they are part of story.
No, xam nga di ma wax.
It was all over.
No, wait.
It's going gradually.
Just say they call Gambia Press Union. Waxal loolu rek, waaye bu ko you say they call your people.
Loolu laa ba pare Essa lu mu bëgg a def nii, man li ma la wax rek.
Waaw, dafa bëgg a dolli si géej bu ndox.
Kuddi sotti na. Du loolu. Essa, ku jël benn dalasi Gambien si sax nga lekk ko te warloo koo lekk, ñun dañ feel ne da nga ko war a fay.
Waaw, waaw.
Yes.
The same thing.
Si nii wala si naa.
Right?
Waaw, waaw. The same thing la.
Bu dee GP yoo, bu dee Samba yoo wala Demba, waaye dañ ne report si dañ ne millions, 700, boy, loolu dafa war a leer ak leneen ak leneen.
Waaw.
Te li may wax ni man du man maa ko wax, yow yaa ma ko gën a xam. So that commitment, people are saying nuñ ko war a téyee doxale ko, it's not happening. So yow dama bëggoon nga tegal ma lu leer, nga ne nguur gi ñu ngee def lii, because soo ma waxee nii, ok, bu wax naa la bu former permanent secretary bi naka la ñëwee, bu health bi wax naa la naka la ñëwee, But am na audit report yu tegu fii yi nga xam ne dafa leer, tudd ay nit. One example, National Assembly ba di current NDMA director, ñu ngi wax dañ ko war a government fe dañ ko fel, dañ fel jël action bi nga xamante noonu la FPAC bi lu ñu recommend. All right, so loolu benn la ci ak yeneen ak yeneen. So if you're trying to sit here nga ne this government is committed to fighting corruption, don't you think that will be very difficult for people to understand?
You know, that's what I asked you to, okay, to give me chance. You know, Amadou.
But I've given you chance.
Amadou, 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 let me tell, you know, you only want somebody to say this by force.
No.
No, that's what your problem is.
No.
Man, su ma la answer 1 million times, you want to drag me back to the same point. I said, this government is committed in fighting corruption. Bu ñoo dooree 2017, indi nañ fi Janneh Commission. Boobu mu ngi fa. Ñaareel bi, audit report ñu ngi ko doole, ñu jox right ak doole to Auditor General to investigate and audit each and every institution. And take them to National Assembly, not even to the cabinet or to the executive, to National Assembly bu nga xamante ne is another arm So that check and balance bi mu sax si réew mi.
Yeah, of government. Good.
Because yow, man, ñi ñun ñoo leen fa teg. Seen liggéey mu ñu càmbar. Du noonu?
Waaw.
Ñoom tamit suñ defee seen liggéey, am nañ all rights. Fekkee gis nañ ne fii téye xel dafa téye xel, ñu oo police, ñu ne ah, dossier bi am, demal nga investigate further, nga check ndax mun nga build case against these people. Su gisee ne mun na build case, mu build case, mu dem yóbbu waa ji court. Su gisee ne mënuñoo build any case, ñu bàyyi affaire bi mu seer.
Noonu noonu rek.
Yaa understand loolu? Ah, loolu mooy loi bi de, loolu mooy loi bi de. As far as I am concerned, if there's anything else, you can let me know. Waaye man lii laa xam as law. Understand? Ah waaw, seen responsibility lii laa xam. Léegi COVID-19 xaalis bi ak leen xaalis ak leneen ak leneen ak leneen yëpp, audit report bi feeñal na yu bari. Bu ma feeñalee, now they take it to the National Assembly. National Assembly tamit, they don't sit every day. They brought in recommendations to certain institutions.
Waaw, and what happened since then?
Understand nga? Pour ñoom ñëw clarify seen boppa. Tudd naa leen seen institution bi, Gambia président, nga ne war naa koo bàyyi.
Yow boobu rek ngay Non, boobu ak ban?
bàyyi naa ko, kon bàyyi naa ko.
Non, ak ban?
Ah, léegi tuddal yeneen yi.
Yu bari.
Déedéet.
Waaw, mu ne yu bari, d'accord.
Même NDMA.
Amadou mu ne yu bari.
Ak lan?
Mu ne yu bari.
Même NDMA sax.
Waaw, ak?
Dañ leen lii pour ñu investigate leen. Waaye ñoom lu ñoo seen concern bi mooy National Assembly, FPAC, seen concern bi mooy it's not about investigating NDMA, it's about sending the executive director to home on administrative leave.
Yes, and the government said no.
Ñu ne foog ñu send ko administrative leave.
Waaw.
If government say no, now you have to hear from the other part.
From who?
From the other side.
Is that what the law says?
Yow, non, xaaral. Yow da nga am government spokesperson. Yow da nga am minister of information. You as a journalist, go and ask them.
No, yes, you are here to defend NPP, whatever.
Yes, I'm not government spokesperson.
No, but no.
Yes.
Waaw, Essa foofu la
You understand?
Essa.
Léegi yow
Léegi xaaral ma wax la lu tax xëj na.
Déggul Amadou mu ne wax lu loi bi wax.
Non, xaaral, loi bi wax.
Waaw.
Lan la loi bi wax? You have to send the person to executive administrative leave.
Ah, National Assembly National Assembly.
Ban clause si loi bi
Yow xam nga di
Ñoom seen recommendation la.
And they have their
Waaw, loolu dafa war a am.
Fekkee another
ñoom their recommendation should be implemented de.
No, xaaral, No.
Yes.
You cannot be sued.
Ah, man waxuma la sal de.
Anything that is not binding by law,
And you expect
you can recommend. Man suma recommendation bi lii ak lii ak lii la. Léegi nga jox ko si table bi, des na si man as executing body, ma ne recommendation bi dinaa ko def. Bii non, duma ko def.
This is the National Assembly de.
Even suñu fekkee loi.
This is the National Assembly bi de.
Fekkee loi la, you have no choice.
Yes, sir, this is the National Assembly. But anyway.
Fekkee loi la de, you have no choice.
Waaye lu jógee National Assembly nga ne du nekk
Léegi woon doy na.
National Assembly, not everything is law. It's not passed by.
Ok, léegi, Mon Ñam, please. Léegi,
Law is a bill, either from a private member or from the state sponsored bill.
Yes, sir.
Law mu ñëw si assembly bi, ñu càmbar ko, ñu agree on it, ñu pass ko as law, ñu send ko back to the president.
Ok, thank you, Essa.
Ba tey du loo de, foog tamit moom No, it's not about yaram bi tàng.
Xam naa sa yaram bi tàng na de, but Essa.
Xaaral, maa ngi ñëw.
No, time bi, time bi.
You understand?
Xam nga dafa am lu ñu agree. I want to remind you.
Yes. I'm even I just want to finish this position here.
Time conscious, yeah. Yeah, okay.
So léegi investigation police bi is ongoing everywhere, even including NDMA. Waaye ñoom seen problème bi ne kii dafa war a toog. Léegi su government gisee ne kan moo war a answer questions. For example, if I have your dossier, I cannot tamper with the evidence. I can help the investigators.
If they want to ask me any question, I'm here. You ask me.
Léegi Essa.
Ma answer la.
Léegi Essa.
Loolu amul benn kii pour tamper with the
léegi Léegi benn exemple.
Then boobu is ongoing. Ay yeneen yëpp is ongoing.
Léegi benn exemple bi ma si foofu ñu jeexal, ñu bàyyi la.
Yes.
Lu xew ci Ministry of Health, ñaari senior official toog di jiñante, diw sàcc na thousands of dollars, hundreds of thousands, du ngay dem tukki loolu.
Te ñi
Ba léegi dara.
Te sax
Ministry of Health dafa amoon foofu noonu, something very fishy. Waaye ñoom you see the changes and then lan lañ def? They constitute the internal audit committee boo xamante ne dañ check the merit of this claim. Xam nga ne mun na nekk sax comme alkaal bu ñu ne alkaal koto la bu ko sànni la kay foofu man ni ko suñu soosé. Alkaal bu màggee du mun a wax. Understand nga? Kii yow ngi nekkoon chairman, Docteur Sala mu ngi nekkoon chairman, waxut loolu te bu mu nekkee chairman.
Docteur Diagne.
Buñ demee ba génne ko, mu ne lii ak lii ak lii ak lii la daan def nekkoon fii.
Waaw, léegi.
Docteur Diagne lii la daan def.
Waaw, ku kay la yoon gën a am si.
Léegi lan moo waroon a xew?
Léegi.
Kooku la yoon gën a war a mën a diila.
Docteur Diagne tamit fire back. That no, this man was asking for fuel, asking for this opportunity.
Waaw, kon moo laa wax ne foofu baaxul kon.
Xaalis Gambian si.
Xaaral, xaaral, ma Maa ngi ñëw, kii nekkuñ di xuloo, Amadou.
Acca, ñëwal rek, ñëwal.
But what I hear, what I learn.
Man Essa dama bëgg man.
What I'm explaining is simple. Now, yow nga sànni xeer, kii dellu back.
Ngay waaw.
Ah, fan la ñoo sukkandiku as fact? Foog ñu check.
Ñaari yëpp baaxul kon.
Kon léegi ñu check, ñu indi committee bi, mu toog, mu hear from you, hear from this, ñu conclude, ñu ne ah, ñun de suñu investigation gis nañ lii ak lii moo xew. Léegi autorité yi dox si loolu.
What stopped the police stepping in in such a case?
Police can come.
So?
Best, in police, you have a preliminary investigation. Preliminary.
Essa, su nit toogee, man su ma toogee ma ne Essa dafa sàcc xaalis Gambia thousand.
Te ñun ñoo
Police yi dégg ko la, ban evidence lañ soxla
waat? Ba pare yow nga génnaat ne moom tam daf doon jël.
Waaw.
Non, xaaral.
Foofu dégg nañ fa boss bu nga xam ne
This is not your money.
Ma jox la
dégg nañ fa oto bu nga xam ne pan na one year fuel mu ngee dem.
It's not my money.
Waaw.
Ñun dégg nañ ko foofu.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ba pare di same people yooyu ñoo nekk di tamante.
Ma jox la example of this investigation is in stages. It's not like everything once. Gis nga, even KMC seen one of the cases. Balaa seen internal audit bi ñoo feesalee corruption nii nii nii.
Yaa ngi dem KMC.
After.
Waaw.
Waaw, I'm just even Brikama Area Council.
Exemple la moo joxe, waaw.
Understand? They def seen own investigation there internally. Ñu agree ne kii dañ ko war a génne fii. CEO dafa war a dem. Nii ni war a dem. Lii la def, lii la def, lii la def. Ñu binda loolu as an evidence to Public Service Commission.
Waaw, ñooñu mu ne amuñ doole.
Waaw, soo léegi ñoom wax nañ ne balaa ngaa bind report ne kii dafa war a dem, kii nii la dafa sàcc, dafa lii. Da nga war a def sa preliminary investigation. You have to do sa preliminary investigation. Soo defee loolu, nga am sa evidence. Sa evidence yooyu ngay send to recommend.
Essa, waaye nit
Ak sa recommendation si. Nga ne ko suñ findings bi lii la. Dañ gis ne kii jël na xaalis bi fale, jël na fuel bi fii, jël na lii fii. So loolu dañ bëgg a in further invest, bari suñu recommendation mooy lii, nga pass loolu. Léegi xam nga allegation boobu da nga one, two, three, four point. Point yooyu noonu ñoom tamit dañu war a sos o ñu yóbbu point boobu police. Police, kii lii lañ wax. Léegi fraud squad go through these points, nga check ndax is fact or not. Waaye dafa war a am basis comme fondement. Xel tamit loolu lañ def, foog ñu am seen own fondement. Léegi suñ indi recommendation, ah, Jaañ lii la def, Sala lii la def, nii lii la def, lii la def, lii la def. Léegi day bugg a go further, even to press charges against them. Loolu dañu war a involve police with that recommendation ak point yi ñu rees. Ku nekk lii la def.
Waaye ñooñu, waaye dañ leen sox, dañ leen wax ñu dem xaarale.
Loolu la.
Waaw, lu tax fii ñu bañ ko si bële nag?
No, it depends. It depends. Xam nga ne it depends on the authorities.
That case, it seems to be dying down.
Internal. Boobu internal la, bii external la, bii fale, fale, The same institution la.
Internal, internal lu dem. No, is it not even embarrassing for a country like Gambia, two senior officials at the health ministry at that level?
No, it's not office. The kii chairman la, board
But foofu la nekkoon.
Dara.
Board chairman.
Foofu la nekkoon, Essa. Yow, Essa, no, no, no.
Board is appointed by the president.
No, but he was there.
It's not a staff.
He knows it. Whatever it.
Nekkul staff de.
No, but foofu la doon.
Chairman, yow, you staff for term.
Waaye dañ dee doxal de.
You serve for term, you are appointed by
Essa, but foofu la. What do you mean he's not? He was serving there.
Duñ ko dee benefit.
He was working there.
Yes.
How do he know all these things were happening if he was not there?
He was the board
So this is what I'm saying. If two of them came out plainly, publicly, in the media, di wax ne diw sàcc na thousands of dollars, tey dégg na fi, and you still say, ban evidence lañ soxlawaat?
Di tojante ay
That's what I'm, ma ne, loolu moo tax foog.
Ah, loolu kay
Police, no.
Xam nga, you don't understand one thing, Amadou. Loolu mun na Nekk baseless allegation, xam nga yow.
Now, if you allege, you call them.
Bu mu nekkoon chairman, ndax wax na loolu?
Even though loolu yoonu yow loi time bu mu ko waxee la loi am affaire.
Non, Essa, loolu
Xaaral, xaaral, xaaral. Ñang, Ñang.
Okay, please. Tempo, tempo.
I just want to put something Clear.
clear.
Ok.
Affaire yi corruption, affaire yi njuuj njaaj, du yi fi ndaw, dafay dere, dafay tilimal nit.
Waaw, léegi.
Du yi fi ndaw.
Yes.
So balaa nga ko substantiate, foog nga jël sa time, nga am sa evidence. Kii dafa liggéey ak ñoom, ñooy chairman, ñoom ñi nekk staff. Bu mu génnee, mu ne yow di da nga daan sàcc lii, da nga daan sàcc, da nga daan sàcc lii.
Waaw.
Mu génne de.
Waaw, kële itam.
Kii ko na déedéet, yow, because yow, you are looking for fuel, you are looking for this, ñu block la, loolu moo laa merloo nga wax lii, lu dëgg. Xam nga léegi yaa ngi sànni xeer, kii mu laa tontu.
Waaw.
Fan la ñuy sukkandiku? Ndax kii la, ndax kii?
Waaye ñoom dañ demoon. Waaye ñoom ñëpp
léegi foog nga indi waat, foog nga indi ñoo xamante ne they will be independent investigators, independent committee boo xamante ne they will hear from you ak sa evidence.
So boobu tam is ongoing.
It's there.
It's ongoing.
It's there, in fact.
No, it's ongoing.
Yes.
I say that.
Administration of health.
Okay, it's ongoing.
All right, thank you, Essa. Thank you.
Essa, na mu tax boobu is ongoing. Ba boobu mu ngee dem kon.
Xanaa léegi loo bëgg a ma def?
It's ongoing. Say yes.
Man loolu la, man am na an officer there.
Yes, certainly.
Man lu ma xam, loolu laay explain.
Yeah.
All right.
I cannot say it's concluded they.
All right.
Jaañ dañ ko yóbbu.
So we can conclude. We can conclude.
But the investigation is ongoing.
Panel bi set nañ ko, investigation is ongoing.
Okay.
Thank you.
That's what I heard.
That's what I want to hear from you.
So they have PRO.
Thank you.
They have RB, they have PRO. You can just check.
No, I know they are PRO.
Now you are Ibrahima Sankare and Dr.
I know they are PRO.
Ismaila Ceesay.
Yes, Much, much about government.
we'll get to them. We'll get to them. But equally, you are here because you are part of All right,
No, but he knows, so you know, you know.
But there are certain information I cannot know.
Yes,
if I don't know, you ask them. These people are the ones sitting down there.
All right, all right. Léegi, Essa, finally, I want to make this very clear. Sànq dafa am na xëy na noo foog ne dama ne, I don't feel force people to respond me what li ma bëgg la nga ñoo wax. You have the liberty to answer what you like, and you have the liberty even not to answer.
Yes. Du ma si wax.
No, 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 no.
You have the right.
No, no,
Du ma si wax.
Because am nga question bi.
No, man dama, no, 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 xaaral rek. No, xaaral.
So we are still
No, if I ask you something, nga tontu ma, man I feel ne fi ma bëgg nga dem, li may xaar waxuloo ko. I still, no, this is my work. I have to find another way.
Fi ma bëgg nga dem, defuloo ko.
Waaw, waaye bu la neexee doo fa dem. Yooyu su la neexee doo fa dem de.
It's your role to defend. And, all right?
Su ko neexee du fa dem de.
Exactly, moom moo
Su ko neexee mu ne it's ongoing, bu ko neexee mu ne
man am na fi ma bëgg nga dem. La neexee déglu naa, waaw, maa xam na. So finally, time bi jeex na, and, well, just finally.
Yes.
Président bi barki démb dem na Faraba ci university lot bi, and he was not happy with some of the certain works.
Yeah.
Nu mu fa demee, soo amee anything loo bëgg a wax loolu tamit, because mu ne bëggoon na leen mu nekk part of the independence celebration, unfortunately mu ne loolu Waaw.
Ak congress bi tam waxul si dara. Président bi dafa dem si congress.
Waaw, dafa, mooy secretary general party leader.
Ok.
Dafa dem, dafa am gan Dafa am gan tey.
Waaw, dama bëggoon wax loolu ñu jeexale foofu. Waaw.
Na gan bi su demee, tey mu dem si ngoon o ëllëg suba.
2 day lañ wax de.
Non, one day la, 2 day la. Dem bi mooy tey.
Waaw, non, lifin bi Non, balaa congress bi ma bëgg nga wax si Faraba bi leen mu mujjee si congress.
comme ko National Congress. Waaw, Faraba, no, président bi dafa dem lu comme léegi dafa def lii as a routine.
Mu inspect, waaw.
Time to time mu génn, mu dem spot visit.
Loolu Loolu baax na trop nag.
project sites. Pour xam naka la affaire bi tollu. Alhamdulilah, dem na Faraba ak leneen place yu bari.
Mooy second phase bi, ah, Amadou.
Waaw.
Lot bu nekk.
Lot 2, waaw.
Lot 2 mu nekk Faraba, not everything.
Waaw, some part
is behind the schedule because moom, you know, dafa foog ne comme dafay pare maybe this month or early part of February. Because ñu ngi dégmal suñu independence, 60 years of independence anniversary. Dañ bëgg a màggal. Comme Gambia dafa dem ba am 60 years, at least màgg na. Dañ bëgg a màggal.
Non, paa la léegi, paa la.
Ñu tamit invite, you know, Ubbi yeneen place, ñu teg xeer, ñu inaugurate.
Gambia, màggut, paa la léegi.
So loolu la bëggoon a boole.
Ok.
Waaye des na ko, affaire bi des na gannaaw.
Ok.
Mu ne waaye xëy na balaa end of this year, inshallah dina pare. Waaye it's not, you know, he was disappointed because of, he was thinking that it will be part of
Ñu dee update président bi ci liggéey yu mu leen jox, da nga foog dañ ko dee wax.
Waaw, loolu foofu laa bëggoon a wax.
Waaw.
Naka la amee disappointment?
Xam nga sometimes update daf dee am, sometimes tamit am na lu dee indi problème. Comme sometimes yow ngay indi bagage from somewhere, comme da nga war a order, order bi delay.
Waaw, loolu yëpp daf ko war a yëg bi mu dem.
Est-ce que fooguloo ne ministre bi, fekk ne mu ngi ko doon jox constant update, because it's under his purview, mu ne ko liggéey bi fii la toll, nii nii.
Lii la fii la
Est-ce que daf doon am that disappointment moom, xëy na yaakaar bu mu amoon?
Disappointment bu ko war na xam.
Yaa, yëg naa moom ministre bi def ko, because ministre dafa sign contract With the contractor, consultants, they are there.
Waaw, but
So it's not minister's job To be constantly monitoring whatever is happening.
No, whatever, war naa xam lu fa nekk.
No, it's good to do that.
Ko mooy Chairman bi foog naa ne.
Waaw, it's good to do that. But consultancy ak contractor tamit, it's their right to be consulted and to be seen. More or less, it was a good outing, because moom dana reinforce contractor pour ñu mën a gaaw.
Okay.
So ñaareel bi, congress
Finally, waaw, congress bi lan lañ ci expect suba? Ñu jeexale foofu, time bi jeex na.
It's biannual congress la. It's not elective. Ñu ngi dem pour Waaw, ci la bokka.
Lu tax LRR tam?
Ñu choose LRR comme bu njëkk bi dafa nekkoon fii suñu first one. Saturday conference dafa nekk boori KMC. So bi one bi ñu dem LRR, mais yegg na next year or next 2 years ñu dem feneen. Waaw, yëpp Gambia la bokka, yëpp they are very, LRR is very important. So
Kon daal Sidi Lamine mooy seen njaatige.
Waaw.
Mooy seen njaatige.
Non, du suñu njaatige de. Umar Dramé mooy suñu njaatige.
Waaw, Sidi Lamine is the governor.
No, but he's not part of our politics.
Okay.
Yes, suñu chairman bi Umar Dramé is there, who is our host.
The regional chairman.
Waaw, Regional chairman. Président bi su demee ëllëg, Umar Dramé moo koy dalal, moo koy gunge si hall bi.
I agree.
Du Sidi Lamine. So if Sidi Lamine comes there, you'll be a spectator sitting down somewhere else.
Mooy borom diwaan bi de, moo leen di dalal de.
Everyone, including you, Amadou, all the media houses, in the morning by 9 o'clock, fekkee ngeen taal seen caméra yi nii, ngeen gis the mighty National People's Party, naka la ñoo def seen yëf pour mu nekk jàngat si yëpp.
Da ngeen a dem rek yoonal wala?
Wish you good luck and successful
yoonal la rek parce que congress li congress bi lu fa dee nekk sax.
In conclusion, as far as ESA is concerned, so Gambians, please don't worry. President Barrow's government is ready to fight corruption and they are doing their best.
It's ongoing. Everything is ongoing.
We are inviting applicants also. You apply, including Amadou.
Yeah, to the
So bu ka nekk anti-corruption chairman. Then you are
All right. Thank you very much for coming.
Mbaa li fi ni
We appreciate you and we will surely have you back maybe after the Congress.
Waaw, after the Congress.
Léegi suma corner bi nag bul resist de di fay dem. Jërëjëf Essa, thank you very much for coming. We appreciate it and Mon Ñang gërëm ko xam naa.
Waaw, ñu jaajëfal ko rek.
Waaw.
Di jaajëfalaat ko beneen yoon bu baax a baax si saa yuñ ko soxlaa mu ñëw. Te bu ñëwee dina ko gérer ba mu jeex si yoon. Ñu ko jaajëfalaat bu baax a baax. Di ko gën a encourage tam si nu mu nekk yoonu politique bu mu jël. Wax naa ne du wax lu ñaaw, du ko def tam. Waaye dina defend lu mu war a defend. Loolu moom kay kenn du ko tere def. So ñu ngi ko jaajëfal si loolu bu baax. Di ko wax rek safe journey seen congrès bi. Yàlla dafa leen si tawféex. Mais ñëpp dem si jàmm, ñëw si jàmm, am na solo bu baax.
All right.
Jërëjëf.
Jërëjëf, di la jaajëfal bu baax, di profité di nuyu suñu viewers yi nekk ci YouTube bi and of course Facebook, ñu ngi seetaan yu bari. Di ci nuyu ku mel ni Mamadou Adama Diallo, moom ñoo ko xoole seetaane from Congo Brazzaville. Ñu ngi ko nuyu, di nuyu kii moom yu ne turam bi naxari naa oo de, Unela Hesnas xaw ma, something like that. I hope I pronounce it rightly. Ñu ngi ko nuyu, Sal Cham, Fatou Sy ak ñeneen, Lamin Jiba. They are all watching. Thank you very much and also sharing their comments. Ñoom ñu ngi enjoy programme bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. And of course on Facebook, Aliou Sala, Joe Farms and Assane Niang, ñoom yëpp ñu ngi seetaan, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Appreciate seen reaction si. Nañ ko bugg di def sometimes tamit di share seen comments, incha Allah. Ku nekk.
Waaw, balaa bëgg a xam naa ne 18 février président bi bëgg naa ubbi ay place yu bari. Benn bokkoon na si université, waaye itam aada ak cosaan, lamb bu rëy dina si am.
Waaw, incha Allah.
Boo xam ne kii boobu king of the roi Gambia boobu daf fay am. Ku ko daan rek yaay nekk king bi, because king bi mu ngi fa, waaye between Yaya Jammeh mu ngi Gambia Police Force club ak Xoyantaan club Ndongo Cissé ñoo war a bëree king bi. Waaw, ku daan foofu président bi moo laa solal mbaxana bi.
Xam naa danañ am more
So loolu tam dafa am solo trop.
Non, danañ am more time pour discuss loolu because xam naa ne countdown to the independence 60 anniversary la am. Loolu dinañ am more time. Essa dina ñëw ak ñeneen ñu am special platform pour loolu, incha Allah ñu discuss ko. Yeah, we will do that. All right, moom mu ne si committee bi la bokk sax. That's very good. So jërëjëf. Jaajëfal bu baax, gërëm leen yéen viewers yi ñi nga xamante ne ñu ngi doon seetaan, am na ñu ma fi tudd ñi ak ñeneen, ñu ngi leen di appreciate bu baax. Di leen wax rek réew mi ñu ñoo ko bokk, mun nañ am divergent views, waaye foog ñu waxtaan. Moo tax we give platforms to every individual, different people, depending which part you belong. So you have that opportunity and, you know, equal right to share your opinion or whatever. That's why we have different people as well. Thank you very much wherever you might be. We appreciate your comments and contributions, and we'll be here next week, Monday, God willing, for a brand new week and brand new week, brand new edition. Inshallah. Di leen ñaanal weekend bu neex ne. Stay safe and see you next week. Bye-bye.